Président, na nga def? Jàmm rek. Président, na nga def? Suñu patron ngi nii.
Waaw, baax na, baax na, incha Allah, baax na.
Ana Tamsir, Alaaji Matar, ah Doudou Maam, na ngeen def? Lu ngeen wax?
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما قبل قولنا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak jëmmam. Wax dëgg Yàlla, di tatagal suñ gan yu tedd yi suñ kanam, muy monsieur le maire Pape Ndianko, suñu mbokk ci Yàlla, suñu xarit, xaritoo gu yàgg. Xam naa ñu ñi xamul ne ñi xamul niñ mel, mun naam ñu présenté ñu ko, waaye suñ sanc bi ci ñi jàpp bu mu taxaw la bokk. Te ñun yaakaar naa ba ñu installé 2004 la woon, nekkoon nañ fi lu jiitu 2004, ndax faydu bi mu ngi fi woon balaa ñuy judd ñun. Waaye installation bu mujj bii, doxin bu mujj bii ñu nekk, nga xam ne moom lañ dëppaleeg jamono tey, biñ koy refondé yëngalaat 2004 la woon, te mu ngi bokkoon ak ñun ci activité yooyu, di ñu jàppale ba léegi bàyyiwut. Suñu mbokk Badara Diom, maire Jinda, kenn ci ñun ñi nga xam ne tey ci tey mënoon na ñëw installé ma section bi, parce que sama cabinet la bokk, sama conseil technique la, membre la ci groupement bi, nga xam ne kii mënoon na ko désigner mu ñëw installé ñii. Kon nag Mouhamed Faye, ñu ngi leen di installé bés ni tey, ngeen yore section bu Toubacouta, yéen ay représenté faydu bi. Loolu nag sas la, charge la, lu bari la soxla ci taxawaay ci ndigali taalibe yi. Ñëpp ñoo daje ne yéen na ngeen leen jiite. Man mën naa wax ne Xadaratul Ibrahima nangu na ne ngeen jiite mbooloo mi, section bi, ci njiital El Hadj Makhtar Diassé bi nga xam ne mooy président groupement départemental bu Foundiougne bi yëpp, nga xam ne lépp ci la aju.
Alhamdulillah.
Defoon nañ ko ca jiitu woon ay weer ca gannaaw fële ca Foundiougne, nga xam ne ñu ngi doon taxawalaat section Gandul Baye. Liggéey bu mel noonu lañ def si waat tey fii, ñi waroon ko defee ci Toubacouta. Waa Toubacouta yi seen bopp ak waa Medina Sangako yi nga xam ne kenn xàmmewul seen différence nag, ñenn lañ ñooy ñenn ñi, ñu ne nañ tànn ñu ñëw defee su ko ci kër gi nga xam ne waa Toubacouta ak waa Medina Sangako ñoo ceemaate. Loolu dëgg la. Kon nag monsieur le maire, suñ maire yi, suñ yeneen suñu administrateur yéen a fi teew, teewal administration Sénégal bi. Nii mooy Ansaaru Din. Ansaaru Din association la bu nekk ci département yi Sénégal yëpp. Département yi nag dañoo réyante, dañuy dem ba nga xam ne groupement départemental fi siège am nekk, dafay am dëkk yu ko sori yoo xam ne su bëggee liggéey bi jegee daf koy créer. Ci lañ créer def ay section. Section yi loolu mooy taxaw tey. Section bu Toubacouta la ñuy installé tey fii ci Medina Sangako. Seen Mohamed Faye lañ jël comme président. Su fekkee ne mbooloo mi d'accord nañ ci, nañ wane seen bopp, ñu kàbbar wane ne ñun ñoo ko fal, wax allahu akbar. Nga toog.
Toogal.
Baye Niass moo sos association bi ci 1945, 60 récépissé am génn, 64 mu def benn déclaration, indi ay innovation. Gannaaw 45 ba 64, gis ne romb na lu bëri ci initiative yi mu bëggoon a def te defaguñ ko.
Mu tëggaat projet bi, def benn lettre adressé ko taalibe yi. Dinañ la ci may copie mbaa ñu yónnee la ko vocal nga déglu moom waxam. Moom Baye Niass mu dajale magi taalibeem yëpp, ne leen dama leen a bind lettre, dama bind taalibe yi lettre, daal di ñu jàng lettre bi. Lettre ba lam ca wax mooy taalibe yi yëpp la buggu, biir réew ak bitim réew, ñu dugg ci association bi, nekk ci ay membre, ndax bugg na su xamee ñaata ñooy membre association bi, xam ñaata ñooy taalibeem. Te su waxee loolu, te su ne woon ma xam ñaata ñooy samay membre, dana limité wu. Mais su dee suñ xamee ñaata ñoo ci bokk, xam ñaata ñooy sama taalibe, kon association bi amul Sénégal. Te pour te dire, amul Sénégal, même pas un mois laa jógee Abuja ci congrès bu ñu doon def bu international boo xam ne ñii ñoo ko doon def, Ansaarud-Din bu Cheikh bu Nigéria. Donc loolu mooy wane ne Ansaarud-Din génn na fii te jàmm rek la. Maroc bokk na ren, man maa ko installé daaw. Mauritanie maa dem installé ko. Fi mu ne Europe yëpp daj na. Europe ñoom installé nañ ba pare. Dama war a dem rek pour confirmer. Kon na ngay taxaw ci kanam. Dama war a dem rek pour confirmer ne installation yooyu validé na, comme ni may confirmer bu tey bi. Kon mu ne dëkk ñaar ñetti nit sax, taalibe sax, nañ organiser wu bokk ci lii. Donc loolu moom laa symboliser, jël ñetti ñi ñu fal. Bureau la ak comité directeur, mais ñi tànn ñett pour installer, pour wane ne dëkk bi su doon ñetti nit sax dañoo war a def nii bokk ci Ansaarud-Din. Donc fal élire nañ le président Mohamed Faye. Alaaji Sahil moom mooy trésorier, mooy secrétaire général bi. Xam na luy rôle am parce que ñu ngi ko ciy tàggat at yi yëpp. Yàlla mooy dogal ñi koy installé officiellement, mais xam na rôle am. Kon Alaaji, yow it ñu ngi lay installé ci chaise bi, nga xam ne xam nañ ne xam nga li nekk ci sa kanam. Lépp lu ñuy bind di ko waxtaanee, yow am nga obligation pour noter ko, pour bind ko, pour mu des ba faw. Ku fi mën a ñëw ëllëg rek dafa war a fekk Ansaaru Diin bi fi mu jaar, trace bi nii la, te secrétaire général mooy loolu, mooy rôle. Kon mun nañ la, su fekkee ne mbooloo mi d'accord nañ ci loolu, ñu kàbbar, ñu teg la sa place. Allahu akbar. Bismillah. Le trésorier, son nom.
Babacar Seck.
Defaloon siège bi. Babacar, yaa ngi amee charge ci organisation mbooloo. Sëriñ bi daf ñoo dénk, mu ne nañ def lu transparence. Mu ne taalibe yi seen liggéey yàqu yépp, li ko yàq mooy dañuy bokk ci mbir, seen alal dem ci, duñ xam nu alal ji demee, ñu am sikki sàkk, ñu bàyyi. Comme ñun lu transparence la ñu wax, association la bu règle normale, taalibe yi dañoo war a di teew, dañoo war di teg li ñuy teg. Nan lañ koy def? Faydu bee ko moom, pays Baay Ñas ko moom, taalibe yëpp ko moom. Su fekkee ne loolu dafay am, li ñuy def ñu bugg ci transparence, dañuy sant ñu ne bu ñuy tànn, nañ tànn koo xam ne dina xam liggéey bi, dina ko mën te dina ko jubal. Loolu nag amaana la. Mbooloo mi yëpp dajee, ñu ne yow lañ bugg nga nekk trésorier bi. Loolu amaana la, waaye nag ñun lim ñu tegtal mooy ñi la tànn xam nañ ne yow mën nga loolu, te dañoo nekk ci jamono ju soxla ay xarala. Yéen ñi ñëpp, ku ci nekk am na obligation géem a xool xam-xam yu xarala yi, nu ngeen def ba développer mouvement bi ci façon bi nga xam ne moom la ñuy xaar. Ñun biñ ñëwee, innovation yi ñu bëgg a indi, ñi mel ni yéen lañ soxla. Suñ ko stabiliser ba pare sax, ñun war nañ mën a dem defi leneen, ngeen continuer doxal ko. Kon mbooloo mi ñoo la tànn, ñu ne li ñuy am mu néew mu bëri, yow lañ koy dénk, nga saytu ko, nga sàmm ko. Ñu ngi lay dénk di wax mbooloo mi, su fekkee ne noonu ma wax noonu noonu la, ñu teg biir, ñu teg ko ci place am, ñu door a dem jublu ci waxtaan wi. Kon Babacar, allahu akbar, bismillah. Lii moo doon installation bi. Bureau yéenay doxal section Ansaaru Din fii ci Toubacouta, comme niñ ko defee ci dëkk yëpp ci Sénégal. Kon nag autorité bi teew na, ñii ñooy suñu représentant wax ak yéen, waaye mbooloo mi luñ tënk, ñii danañ ñëw wax ak yéen. Su dee ñoo war a ñoom ñooy ñeen. Su fekkee responsable principal bi mooy président groupement départemental bi, moom dana désigner kan moo war a ñëw, mu ñëw wax ak yéen. Ala kulli haal, am nañ ay programme mu waxtaan ak yéen, ndax réew mii di Sénégal ci lañ dëkk, ci lañ bokk, ci ñi ko war a defar lañ bokk, loolu lañ gëm. Te toll na foo xam ne jot na ku ne def li mu war a def pour réew mi mel ni mu war a mel. Incha Allah, buñ duggee ci waxtaan yi, danañ dem ci mission bi nga xam ne moom lañ dénk mu gën a yaatu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi gannaaw biñ sante Yàlla, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooloo bi yëpp, di jiital ci nuyu bi sëriñ bi Seydi Ali Cissé Niang. Ñu lay nuyu, di la ziyaar, di nuyu ci yow mboolem xadra al Ibrahimiya. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu suñu yeneen ñaari kilifa yi fi teew, mooy monsieur le maire Pape Seydou Dianko, Alhaji Pape Seydou Dianko, mooy maire bu commune bu Toubacouta. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mboolem kilifa yi fi nekk. Waaye ñu ngi nuyu monsieur le maire Badara mi nga xam ne mooy maire u Jirnda, te Jirnda mooy cosaanu Medina Sangako. Yow tam ñu ngi lay nuyu, di la dalal ci sa dëkk. Waaye ñu ngi nuyu mbooleem président section yi fi teew yëpp, bàyyiwuñ kenn, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal ci dëkk bi, waaye di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo am ci man yaakaar, am ci man kóolute ba dégg ci suma kaw masuliya bi, muy responsabilité bi. Bañ ma ko proposé, gisoon naa ko mu diis, waaye ba ma dawalee suma xel, fàttali ko lu borom xam-xam ba waxoon, def ne woon: "Himmatul muslimina wahidatun yatawallaha adnahum." Mu ne yitte jullit yi benn la, seen jëmuwaay benn la, seen objectif benn la, ki ci gën a tuuti rek mën na ko jiite. Suma xel bi mu demee ci loolu, laa gis ne comme maa ci gën a tuuti, mën naa def tawakkul pour jéem koo jiite. Waaye bu ma ko jiite aussi, yaakaar bi ma am ci ñoom la, di leen tallal loxo, di leen wax ne xawma, manuma, yéen a xam, yéen a man, yéen a ma jiital, yéen yaa ci yaakaar. Yal nañu Yàlla dimbale. Objectif yi ñu am, te dañ cee ànd ak gëm-gëm, xam ne fayda bi, ku ci sonn da nga jëriñu fii ak fale. Fas nañ yéene def suñu kemtallaayu kattan, def lu weesu njorto ñi nit ñi, waaye loolu ñu ngi ciy yaakaar ndimbalu Yàlla ak ndimbalu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal bureau bi. Waaye du ñu fàtte ci occasion bi di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ remplacé, président Oustaz Tamsir Babacar Sarr, nga xam ne moo bokk na ci ñi nga xam ne ñoo sos section bi fii, jàpp ci lu ne moo ko ci def, ba nga xam ne buñ demee ba tollu fii, Yàlla ak moom la. Moom ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Pour bañ a guddal daal, bañ a tënk nit ñi, maa ngi sant, maa ngi gërëm, maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Diop amee na darajaay docteur, te bi mu nekkee Ghana ci université Kwame Nkrumah, ñëpp xam nañ ne la fa docteur yi amee woon, mu ngi ko amee woon di leen amul sax certificat ci zahir. Yàlla nañu Yàlla fayal bàyyi. Kon ñu ngi lay nuyu ci maanaa yooyu yëpp. Ñu ngi nuyu Mawlana al Khalifa, di nuyu Seydi al Imamul Akbar, di nuyu par porte parole bi, di nuyu ci lëkkaloowaat ak bàyyi ci beneen anam bu bees jaaree ci sa jëmm ji. Li mu fi liggéey nag, duma fi toog pour def rapport d'activité ci lim fi def, kenn mënu ko wax. Day na rek ne jotaay bi wone na loolu. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñu ngi nuyu su ñaari maire yi, monsieur le maire Pape Seydou, monsieur Badara Diom, maire Toubacouta, maire Djirnda. Ñoom ñaar ñëpp seen liggéey dafa dem dayo, wallahi lazim. Maîtriser wu ma bu baax seeni jéego, waaye kii ci mbokkam yi laa bokk ak ay dëkkandooram. Maay mbokkam yi yëpp taxaw nañ, sant ko, gërëm ko ci taxawaay bi mu taxaw, te lépp di dëgg, ma teg ci bët. Dëkku géej gi duma fi jóge. Badara mi, waa géej gi yëpp daje na ak ñoom ci ay jotaay yu dul jeex, ay ati at, ñu wax ci moom lu rafet, te lépp di dëgg, ma teg ci bët wala li ci ëpp. Kon bu fekkee ne ñi leen jiital ñoom ñoo dellu wax ne lañ taxoon ñu jiital leen ñu ngi ci, buñ toogee feggoog sëriñ bi, maanaa yee wuute rek, waaye ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal ci Medina Sangako. Lii dafa rafet lool, gis ngeen lii, nañ ko photo bu baax, filmer ko, beneen affaire la. Président départemental Cheikh Makhtar Diassé mi jiite groupement département bi, ñu ngi lay nuyu ak mbooleem ñi nga àndal. Di nuyu Issa Ba, ex président bi nga xam ne maag yow ak ñeneen ñoo bokkoon nekk ci ronam di liggéey 2009 ba tey. Babacar Diop, Babacar Ndiaye wax na ko bi président bi Khalifa ebale kii nii, Cheikh Amadou Samb, pour mu ñëw Foundiougne installé bureau départemental, dafa fekk ñu installé bureau départemental, fekk na loolu am Foundiougne déjà.
Kon loolu détermination la ak gis-gis bu sori. Medina Sangako bi, le 30 décembre 2011 lañ fi def bureau départemental pour dajale taalibe Baay yépp ci département bi. Yaakaaruma ne am na benn commune bu ñu njëkk a am fédération communale 2011 ci kër Doudou Diamé, nga ne moo nekkoon président daayira dëkk bi. Kon la ma waxoon ci mag ñi, bi président bu bees bi waxee ne Medina Sangako ci Jirnda la jóge, Medina Sangako bi ñëwoon jógee Jirnda ak Sangako bi ko dalaloon, ñaar ñëpp a ngi toog. Moo taxoon ma ne woon min Jirnda jaa'u wassalaamu yaquduhum li madinatin taxlu min al ilhaadi. Ma dem ba ne farru bi diinihimul xanifi wa haajaru nazalul qura marru bi kulli bilaadi nazalu bi Sangakol ariqi fa qaadahum sukkaanuha li madinati l amjaadi. Kon ñaar ñoo ñu ñoo toog suñ kanam, macha Allah, day mel ni démb moo del si waat tey. Ñu ngi nuyu nag président commune yëpp, di nuyu président bi nga xam ne moom lañ élire tey, muy al oustaz Mouhamed Faye. Moo nekkoon secrétaire généralu commune Toubacouta 2011 ba léegi. Moo nekk secrétaire généralu daayira Medina Sangako lu jiitu 2011 ba léegi. Enseignant la boo xam ne ni graté na, yàgg na ci liggéey bi, am na expérience bi, am na détermination bi, am na gëm-gëm gi, te loolu am solo la. Moo tax ñëpp d'accord ci mu jiite lii wuutuma. Man it wax naa leen léegi ne wàcc bi ma wàcc tekkiwut ne damaa wàcc ci liggéey bi, waaye damay nekkaat ci équipe bi rek fuñ ma soxlaa rek. Loolu wax naa ko avant ngeen di ñëw, dama koy feddali. Li ma bëgg a wax rek mooy président bi ñu élire bees ak équipe bi mu àndal, am nañ yaakaar ne liñ leen jox danañ ko man. Suñ ko narutoon a mën sax, teewaay sëriñ bi ak ñaanam dana tax ñu mën ko. Kon ñun suñ xel dal na ci côté boobu. Mental bi dimbalee ko niveau communal bi pour bés bi mën a rafet. Terewul ñi ngi xeeb ci seen kanam lépp lu fi wàllu organisation lu ci manqué rek, ngeen xam ne xëy na doole jee fa jotiwul, waaye yéene ji egg na foofu. Ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, yéen ñëpp ñi fi teew, di nuyu suñu chef de village, suma nijaay Babacar Senghor, di nuyu imam Ousmane Sarr ak naibam imam Mouhamed Sarr. Seen yaram dafa xawut kii, moo tax bugguñu leen sonal pour ñu ñëw teew ci jotaay bi, mais chef de village bi teewal na leen. Bugguma guddal ci kàddu gi daal, maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Si lu jëm si administration, si lu jëm si développement. Kon tey su ma fi teewee fekk ko fi, damay am mbégte bu rëy boo xamante ne vraiment yëg naa ko sama xol. Mais leneen li nga xamante ne moom laa siy teg tey, defe naa ne sax kaddu jaru ko woon, ndax moom bu teewee rek mooy maire Toubacouta. Man dugg naa si biir ndax ganam laa. Mais yéen da ngeen gis ne xëy na si île bi lañ jógee, ngeen am fa ay mbokk, am fa ay mbokku taalibe. Ma ñëw teewal leen fi, xëy na war a jotali seen kàddu. Sama teewaay nag, boo ko seetloo bu baax a baax, presque teewaayu taalibe rek la. Maa ngi nuyu bu baax président Ansaarud-Din départemental, Cheikh Matar Diassi, di ko gërëm si taxawaay bi nga xamante ne am na ko, di rafetlu liggéeyam, di rafetlu aussi yaatal bi nga xamante ne mu ngi koy def si liggéey bi. Ñu ngi nuyu bu baax chef de village, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, moom ak mbooleem imaam yi fi nekk si dëkk bi, Yàlla may leen wér ak gudd fan. Ñu ngi nuyu mbooleem muqaddam yi. Xëy na bu ñu cité suñu sëriñ Cheikh Omar Ndiaye, cité nañ mbooleem muqaddam yi fi teew, mais mënuñ ñàkk nga gërëm aussi mbooleem kilifa diine yi fi teew, te aussi ñu gën si ràññee si ustaas yi, si kilifa yi, Cheikh Oustaz Babacar, Cheikh Babacar Sarr. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di rafetlu sa taxawaay, di wax ne su ma la gërëmee rek, gërëm naa mboolem borom xam-xam yi nekk Medina Sangako, mais gërëm aussi say rakk, say mag, say mbokk yi nga xamante ne jóge woon nañ Madina Sangako, ñëw Jirnda di fa jàngale, di fa joxe xam-xam. Gis naa leen, ràññee naa leen, samay xarit lañ. Kontaan naa si gisaat leen fii si dëkk bi. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla feyantek yéen si seen taxawaay. Maa ngi gërëm góor, jigéen, mag ak ndaw, di rafetlu bu baax a baax événement bi nga xamante ne am na fi, di yokkute, ndax liggéeyu Maulana Cheikh Ibrahim Niass, képp ku koy yaatal rek, yaa ngi yaatal diine.
Yaa ngi yaatal mbokk, yaa ngi yaatal xam-xam, yaa ngi defar adduna bi, ndax lii si defar adduna la bokk. Donc loolu day wone ne ñun ñëpp dañoo war a jàppalante, te taalibe taalibe rek lay doon. Defe naa ne man yenn saa yi damay wax ne su ma xalaatee ne ancien maire am na rek te ancien taalibe Baay amul, damay dal di tànn taalibe Baay bi. Comme amul ancien, amul ex, ma ne xaaral ma jël boobu, comme ancien maire dafa am. Donc loolu aussi mu doon loo xamante ne si yéen rek lañ ko gisee, yéen la ñuy roy pour mun a egg si maxaama yooyu. Maa ngi nuyu bu baax sama xarit, sama mag Cheikh Issa Ba bi nga xamante ne moo yoroon Ansaaru Diin, liggéey bi liggéey bi rafet, jokkook ñun si île bi ak terre ferme bi. Mu ngi nii teew, ñu ngi lay gërëm Cheikh Issa, di la sant, di wax ne monsieur le président, ñu ngi ñaanal bureau bu bees bi nga xamante ne teg nañ ko fii, muy bureau communal bi, di la ñaanal Yàlla mission bi ñu leen dénk ñu réussir ko. Xanaa rek ma ñaax leen tuuti, wax leen ne képp ku nekk si ñoom, xëy na bu ñu waxee président, moom mooy président bi, bu ñu waxee trésorier, secrétaire moom la, bu ñu waxee trésorier moom la, mais waa commune Toubacouta, mboolem taalibe Baay ñooy président, ñooy secrétaire, ñooy trésorier. Donc loolu aussi lu ñu war a xam la, ndax Sénégal dañ baaxoo bu ñu falee nit président rek, dañ koy bàyyee mission am, bu réussirul ñu ne moom moo réussirul, te fekk na ñoom ñëpp a échoué, parce que ki nga fal boo ko jàppalewul ba mu échoué, yow aussi si échec bi nga bokk. Kon nag yéen ñëpp na ngeen jàpp, xam ne fal ngeen président, mais yéen ñëpp ay président. Président aussi na xam ne moom mooy président, mais moom mooy secrétaire, moom mooy trésorier, parce que li war a doxal association bi si wàllu koom-koom, bu dee si wàllu mission président yam kese la yem, xalaatul nan lañ mun a def ba am xaalis, xalaatul nan lañ mun a def ba association bi dox gën a yaatu, bu boobaa mission am day doon mission bu xaw a gàtt. Donc loolu, monsieur le président, ñu ngi lay siy ñaan nga gën a waxtaan ak ñi nga xamante ne mooy askan bi, waxtaan ak mbokku taalibe yi aussi, ñaax leen ba nga xamante ne mission biñ la sas vraiment nga réussir ko. Di wax ne aussi ñun ñëpp dinañ tàllal suñu loxo, gunge la, jàppale la si mission bi nga xamante ne moom nga jiite. L'honorable maire Pape Seydou Dianko, say xarit a ngi noonu, say taalibe ngi noonu, say mbokku jullit a ngi noonu. Maire moom bëri na te yow yaa ma ko gën a xam, ndax bari na li may woote fii si ay programme, ñu ne ñu ñëw nga fi, teewee nga ko, def nga si sa alal, def nga si sa doole. Donc lii dañuy feddali rek, bureau bi bees la, mais yàgg nga di liggéey ak ñoom. Donc ñoom ñu ngi lay gën a yaakaar, ñun ñëpp ñu ngi lay gën a yaakaar, ndax si ñoom laa bokk. Donc loolu moo tax ma sañ a wax loolu. Ñu ngi lay tàllal suñu loxo, di la gërëmaat si mission accompagnement bi nga xamante ne yaa ngi koy def si cérémonie religieuse yi, ñu koy gis di ko dégg. May wax ne aussi sëriñ bi Oustaz Babacar dafa wax lu am solo, ndax mag ñi dañ ma doon wax si séeréer ne Medina Sangako ten ref a sanda peraan na Jirnda. Medina Sangako mooy sanc bi njëkk si Jirnda, ñu jóge Jirnda dem sancaani feneen dëkk fa. Mag yi dañu doon wax ne Medina Sangako la. Donc tey danga ma delloo si samay mbokk rek, ma am si mbégte bu baax a baax a baax, ndax dimbale nga ma gannaaw bi nga ma ñaanalee, gannaaw bi nga ma sasee mission, dimbale nga ma delloo si sama mbokk, ma war a jàppalanteeg moom, war leen dimbale, war leen accompagner, ñu war a ànd rafetal liggéey bi. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Sëriñ bi di gën a seede li nga xamante ne mooy liggéey bu rafet bi ngay def si pays bi. Ñun mun nañ seede ne xalifa bi gërëm na la, sant na la, mais mun na seede ne mbooleem doomu Baay Ñas, njabootu Cheikh Ibrahim Ñas, sant nañ la, gërëm nañ la si mission. Weet naa ak Cheikh Aboubacar Ibrahim Niass, Baye Mbaye MC, mu ne ma: "Badara, da ngay jàppale président Cheikh Cissé Niang, ndax bu réussir ñun ñëpp a réussir. Maa ngi lay digal lépp lu mu la wax te nga mun ko def ko." Cheikh Baye Adi tase nañ aussi si keroog si renouvellement bi, biñ tasee wax na ma ko. Kon njabootu Cheikh Ibrahim Niass yëpp ñu ngi sa ginnaaw di la jàppale. Donc ñun nag waratuñ des, ndax ñoom ñooy kilifa yi, buñ la joxoñee ñun waratuñ des ginnaaw, ñun ñëpp a war a jàppalante. Bi may ñëw nag si délégation sëriñ bi laa bokk, mais maa ngi ànd ak waa Passy yi, mais ànd ak aussi sama xarit Momar Sarr, di ñëw aussi teewee Li nga xamante ne mooy jotaay bi, mais teewal mboolem Gandul Baye Niass, association Gandul Baye Niass gi nga xamante ne mooy imam Cheikh Ibrahim Senghor ci Jirnda, moom moo ko jiite. Dafa xaw a am ay occupation, mais moo bëggoon teewal boppam. Ñoom ñëpp ñëwal naa leen. Su ngeen ma gisee rek, gis ngeen Gandul Baye Niass, gis ngeen mbooleem ili, gis ngeen seeni mbokk. Maa ngi kontaan, honorable député, ñu ngi réitérer suñu remerciement, di gërëm, di ñaan bés bii ñu koy def ay déwéni déwén, te mu doon loo xamante ne xéewal lay indi si dëkk bi, teraanga lay indi si dëkk bi, wér lay indi si dëkk bi, ay maqaama yu kawe lay indi si dëkk bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Son Excellence président Bassirou Diomaye Faye di président de la République, parce que ñun bu ñu fi teewee, administration lañ fi teewal. May nuyu nag képp ku fi ñëw. Li tax ma sopp la mooy dañoo bokk yaay. Ma déggee Seyda Rokhaya Niass, man Roqi Koor mooy sama yaay. Muy nekk jigéen ju ma muñal sama kër baay ba tey ku ne dégg ma Sénégal. Moo tax ku ma dégg nga tudd Rokhaya wala sa yaay tudd ko rek, dama lay fonk, am cofeel ci yow. Kon sëñ Aliou, ñu ngi lay jot tamit son nuyoo, son excellence président Macky Sall, nga xam ne sa xarit la woon, sa soppe la woon. Tey nag ñu taxawal ko tey ci département de Foundiougne. May nuyu waa Médina Sangako. Di njëkkee sama nuyoo nag ci sama mag, ci sama xarit, Alaaji Duudu Maam Jàmme. El Hadj, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñoom Jàmme Sarr, parce que dëkk bii nag lépp lu kër baay di xewle, sama loxo ngi ci. Li tax ma di ko def mooy damay wax nit ñu baax ñépp ay patrimoine lañ. Soo waxee Cheikh al Islam, man def naa Kaolack 22 ans, sama kër maam Ibrahima Seydou Ndaw Jaraaf, ñoom Abdou Malik, ñoom Asnar, ñëpp samay xarit lañ, parce que ñoo bokkoon jamono Kaolack, ñoo xam leen bu baax. Dama ne kilifa yu baax yépp ay patrimoine Sénégal leen bokk. Maa ngi ñaan bureau bu bees bii, Babacar, maa ngi leen tàllal loxo. Lépp lu ngeen xewle, maa ngi seen kanam, maa ngi seen ginnaaw. Lu waay di cotiser, bokk naa, bind leen ma ci liste bi. Fu ngeen di jóg, andi naa pour gunge leen. Du jaamu Yàlla, du allahu akbar rek ci jumaa ji. Jëf ju baax dafa bokk ci jaamu Yàlla, te lu ñu jëf yaa ko moom, kenn du jëfal keneen. Ku ne sa jëf rek ngay fekk sa bàmmeel suba. Sama baay dafa noon Pape Seydou bi ne mi ne ma nag kaay ma wax la àdduna. Mi ne ma xaalis ñaari la ban, am am ñaari la ban, mooy def lu baax ak lu bon. Fexe leen li ngeen am di dem ci lu baax la, comme lu bon mënta ñàkk. Kon bés yu mel nii, ku ñu ci oo, dañu ci dimbale pour ñu jàmm ci Yàlla. Ñu lay sant, sëñ Aliou, sa taxawaay ci Médina Sangako, parce que ñun ñu nekk ay maire, li ñu war a def ci dëkk bi, képp ku ñu ko defal rek ñun nga jàppale. Képp ku ñu jàppale ci njaboot gi rek ñun nga defal. Ñi nga àndal nag ñu wër la ñëpp dañuy sama xarit. Kii Barane Thiam bi ko jur sama xaritu papa mu nekk sama wëla. Mbay Seck bii nga jël tey mu nekk trésor, bàyyi bi rek la ci sama papa. Issa Ba ma lay toog sama jarbaat lay denc, ma nekk goro. Matar Diassé nekk sama xarit. Badara Diom nekk sama doomu ndey, mu nekk ku ma ndaw, parce que bi mu nekkee président commune rural, mooy président commune rural bi gën a nekk xale. Man ma nekk gaaras gaara, ma ne waaw, xoolal xale bu ndaw bi nekk président commune rural, man lu ma war a mën a xaar. Bokk na ci ay inspiration yu ma ndaw ci moom ba tax ma ñëw ci combat politique. Tey laa ko koy soog a wax. Ñaareel ba, dama daje ak moom parce que man taalibe El Hadj Amadou Dem la, mooy sama wasila, ma bokk Sokone. Ñu dajee ca magasin stockage gouvernance gàmmu Médina Baye, muy lijjanti ceeb bu mu andi Médina Baye. Te man ceeb bi ñëw Sokone maa koy andi, ceeb bi dem Sirmang maa koy toppatoo. Ma gis fu mu am ci itte lool ak pas-pas. Ma gis heure bu gàmmu amee, ma seen Badara ci télévision bi muy toppatoo gilet yi ak convention gaal yi moom Issa Ba. Nit ki li nga seede rek nga mën a wax. Kon oustaz Mame Bourama sama mag la, sama doomu bàjjen la, sama baay Sangako gii la juddoo. Chaque année ma wax ko, samay wëllëre baay, samay xarit papa fii la ñu dëkk. Ñeenti turandoor ñu tuddee sama baay Alaaj Jullu fii la ñu dëkk. Kon dëkk bi dama cee bokk. Kon Badara, ñu ngi lay souhaiter la bienvenue, xam ne sa kër nga ñëw, ñëw nga say kanami mbokk. Matar, yen bi yàlla na oyof. Bi xew bi amee, dafa ñëw ba sama bureau ne ma kat dimanche dañu bëggoon sëñ bi ñëw nuyu si la. Ma ne ko maa ngi leen di xaar. Ma ne ko ban heure bi? Ne ma 10 heures, 11 heures. Ma toog ba kii mu ñëwaat, mi ne ma dama ñëwaat. Ma ne ko ah déet, dimanche nga ma joxoon rendez-vous. Ma ne ma damaa bëgg sëñ bi du ñëw, yaay ñëw. Ma ne ko dinaa la fekk si, parce que jàmm dafa neex. Damay wax toujours ñu ñoo bokk département, bokk génération, nañu am jàmm. Te loolu lu am solo la, parce que day rafetal suba.
Même buñ bokkul gis-gis, na jàmm ji jiitu, parce que dara ñorul ñu lu dul département bi ak réew mi. Ay ànduma ak nit di xarab, di wax ju ñaaw, du jikko jullit. Nañu bàyyi ujjiwante yi lu ñaaw, nañu bàyyi wax ju ñaaw ji. Dafa am ci lu ñu Yàlla bind, mooy diine l'islam, am culture. Nañuy sàmmante ay ñaaw-ñaaw. Waaye loo xam ci nit lu gën a yées, nga ne maa koy yóbbu ci mbedd wala réseaux sociaux yi, nga foog ne yaa am ngóora. Ban njëriñ lay amal? Ñun duñ ay tubaab, ñun ay jullit lañ. Tubaab day des yaramu neen def ko ci télévision wala nangam, loolu du suñ culture. Kon waruñoo bokk ay aada. Te tant yi ngeen di def mooy sauver réew mi, mais il faut ngeen delloo soit xale yi. Li xew ci réew mi kenn mësu ko gis, li xew ci àdduna bi du luñ mën a gis, parce que jikko jullit dafa war a am ay qualité, am ay loo xamante ni fu ko netal ñu ne xanaa maar de taal. Mais li am léegi, da ngay toog ba mu yàgg sax, boo nekkee nit ku baax da ngay yéem xam fan la ñu jëm suba ci àdduna bu jeex bi. Ba bu jot nga takk nit dem suuli, balaa ngay xaaj suba ñu tàggal la keneen koo xam. Kon nañu sàmm suñu bopp, parce que loolu lañ fi dese. Na rafet, parce que suba moo tax. Parce que kii su ma sequloo la moom tey, xëy na mun na ma invité, du ma ñëw, dama na ma daal nangam. Su ma xamoon ne Badara tey neexuma, xëy na Badara fa mu dee du ma fa ñëw. Su ma xamoon ne sëñ Aliou Niang kan mu ngi dugg sama commune de faalewu ma, xëy na sama tànk du fi ñëw. Mais lépp loo mos a wax sa njaboot, lépp loo mos a ànd ak njaboot, ànd nañ ci ak man ak nangam. Te sama doole ci Médina Sanghao ci politique sa njaboot la. Loolu moom daa ko wax, parce que nag nit ki doo wax loo seedewul. Te man di taxaw ci Sénégal boobu fekk fees na. Non, xam nañ ci dara, xam nañ histoire, déglu nañ Moustapha Gueye, xam nañ jaar-jaari bàyyi ci lu bëri. Kon tey bu amee njaboot, njaboot googu ñëw ci suñ commune di fi samp lu mel nii, li ma lay ñaan mooy Tamsir Babacar, su ngeen amatee ndaje yu mel nii, Toubacouta am na salle de conférence bu mun a jël 500 personnes, am na ventilateur, am na lépp, yéen a ko moom. Bu ngeen amatee gan, andi leen ko fa mu ñëw. Su ngeen ñëwee demandé ñu jox leen salle bi, du ngeen fay dara. Am na siège, am na ay ventilo, am na lépp. Salle boobu pour culture la, lii ci culture la bokk. Lu ngeen amati loo xam ne mën na faa ne, ñëw leen ngeen xool, bu fa laajee ngeen ñëw def fa réunion, muy réunion départementale, muy communal, muy arrondissement bi, parce que ñëpp a ko bokk. Parce que nag vraiment dama am contenté ci réunion bi, dama ci gis sama bopp. May sant nag Badara Diom bu baax ci li nga xam ne moom lañ bokk, muy département politique bi. Xale bu am yar, xale bu ami teggin, loolu nag mën nañ ko seete ci moom. May wax Issa Ba jërëjëf. Soo liggéey ba am ko la remplacer, nga sotti par la grande porte, te ñu xam sa diggante ak Matar Diassé, kon dañ lay wax ne sa mission mottalee ko nag ci gunge leen, parce que maîtriser nga département bi lool, xam nga département bi lool, fu ne taxaw nga fa sa tànk ngir faydu. Kon nag su la Yàlla may tey ba nga am ko la remplacer, àndal ak nga gunge leen. Man nag li may wax Tamsir Babacar, su ngeen amee premier bailleur de fonds, jàppale ne Pape Ndiango. Pare naa pour ànd ak yéen, pare naa pour jàppale leen, lépp lu ngeen xewle ba mën ci dara dinaa ko def, parce que xale bu am yar, xale bu am teggin, xale boo xamante ni kenn amul lum la mën a reprocher. Yaa ngi doxal kër gi, yaa ngi doxal dëkk bi, yaa ngi doxal réew mi, yaa ngi defar société bi. Parce que foo taxaw ci conférence, ñun dañu bëri nopp de, ñun ak ñoo mën a bëri nopp te mën a dégg. Lu waay di wax ci fukk, juróom-ñett yi dañ koy dégg, parce que mbooloo moo teew am na ko ñu fa sopp. Moo tax nag ñu bëri nopp, te wax ji rafet na, kàddu yi rafet nañ, teggi di rafet nañ. Yal na Yàlla guddal sa fan ci barke Cheikh Mawlana Cheikh Idda. Maa ngi sant baax sëñ Aliou, di la gërëm, di la yóbbante nuyoo ci sama yaay. Yàlla guddal ko fan lool te may ko fi wér. Jërëjëf.
Bëggoon bu may ku may uutu na nekk suma rakk ji. Kon lu bëree ñu boole, ñoo sañcandoo Ansaaru Diin ci gannaaw bi nga xamante ne def nañ liñ ci def yëpp ba desu dara ndax samp ko. Man maa dem ba këram ne ko kuréel yi yëngu ci àdduna bi yëpp di am ndam, maag yow a ko jiite. Kon nag duñ taxawal Ansaaru Diin yëpp lu dul maag yow a koy jiite. Ñun ñoo samp Ansaaru Diin depuis 2009. Matar, yoon wi yal na ko Yàlla gën a xàll, gën ko leeral, Yàlla may la ci ndam lu koy suñ njort. Ndam li déjà am na, ndax jotaay bi déjà taaru na, rafet na, alhamdulilah. Ñu ngi nuyu président communal yi, commune yëpp ñi fi lim présenté leen, nuyu nañ leen ku ci nekk ci sa jëmm, ci sa sant, ci sa tur ak ci sa darajaay président ba nga doon. Ndax président nguur la, te nguur mbirum Yàlla la, te Yàlla moo koy jox ku ko soob. Kon am ngeen daggit ci la Yàlla yor lu mu leen dénk, kon bu leen ko xeeb. Cheikh Omar, ñu ngi lay tatagal, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay màggal, ñu ngi lay ziyaara.
Ñu ngi lay nuyu, di yóbbante nuyoo ci xadara bi, di ko yóbbante ci waa wilaaneem yépp ak taalibe yi ci Sénégal, ndax xam naa ne jote nga loolu. Dinañ rendre hommage mérité suñu sëriñ, suñu papa Cheikh Ababacar Thiam. Dinañ ko rendre hommage, ndax nag histoire lay nettali. Ba ñu paree pour samp Ansaaru Diin ci département Foundiougne, fépp fu Alaaji Babacar Thiam gàmmo daf may nan kaañ dem, parce que dama ñëw waxtaan ak moom, moom laa ci njëkk a waxtaanal. Mu ne ma loolu ndigalu Baay Ñas la, te man maa lay boot bu fi nga bëgg a wër dem yépp nga dem fa. Fépp fu mu gàmmo dina ma jox micro, ma jël 5 minutes présenté Ansaaru Diin. Bu ma paree nag mu soog a jël nag gën a yaatal ci Ansaaru Diin, jël numéro téléphone président bi, jël numéro téléphone secrétaire bi, jël numéro téléphone muqaddam bi. Noonu laa def 2 atu Yàlla, ma dajale département bi soog a mën a convoqué. Ba ma convoqué itam, maa ngi rendre hommage mérité au député maire Babacar Diamé, ndax suñu première réunion Ansaaru Diin moom moo ñu jox añ, jox ñu saal. Waaye ñu ngi rendre hommage di ñaanal suñu sëriñ muy sëñ Mamour Niass. Ba may jógee conclave bu mu organisé woon Banjul, dama jóg ci ronam, ma ne ko suba samedi ajjuma laa fa si sa ñang la dina ko def de. Xanaa Alaaj Baraam moo cay dee rek, moom mi nga xamante ne paa bu retraité la. Yàlla dimbale leen ba sëriñ bi, macha Allah, tournée bi mucc ay ba tey ñun ñu bokk ci poññeti tournée boobu, ñu bokk ci ñun en tant que département Foundiougne. Matar, toutes mes félicitations pour vraiment. Matar nag, ku ko xam-xam ne bu bëggee dara moom da nga koy defal di sëriñ bu bëggee dara da nga koy defal de. Loolu moom vraiment ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm. Sëriñ bi, ñu gërëm mbokk taalibe yépp, waaye nag beral nuyoo suñu jigéen soxna Xadi Fall. Dëgg-dëgg Ansaaru Diin section féminine département Foundiougne def na ci liggéey bu mucc ayib, mu liggéey bu rëy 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 rëy. Gannaaw gi nga xamante ne femmes yi dajee nañ def ko ci seen bopp, def seen bopp département bi, mu def ci lu rëy rëy. Ñu koy ndokkeel di ko ñaanal. Te damay wax ne gis ngeen Baye Niass, ku koy liggéeyal wala kuy liggéeyal sa bopp ci Baye Niass, parce que Baye Niass liggéey na ba pare liggéeyal ñu ñun. Kuy liggéeyal sa bopp ci Baye Niass, xam nga ci lañ koy xamee, ca la ngay yëngatu, ca la ngay yëngatu, lu mu soof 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 nañ la fa def kilifa. Soxna Xadi Fall dëkkut Passy, kii rakam la, mu nga dëkk commune Niassène, ñëw nekk natt bi nag waruñ toog di ko méngale ak gammo Tayba, gammo Medina, ziyaare xaalis, ziyaare dugub. Loolu suñu sëriñ moo ñu woo, dañ caa war a def. Waaye kuréel bi nga xamante nag ñun ñoo ko war a doxal nag, lan lañ cay def? Te mu laaj ñu lan 400 ci at bi. Sëriñ bi dama bëgg sax bu ñu defee congrès ñu yóbbu ko 1000. Comme def nañ 400 te kenn tegut, ñu yóbbu ko 1000. Ñuy teg 400 nañ teg 1000. Ansaaru Diin ni ko bàyyi rëddee dafa war a nekk kuréel boo xamante ne waxuma sax mbirum taalibe Baay, waaye état Sénégal chaque année Ansaaru Diin war na leen lebal au moins 80 millions. Ñu nekk bi ma koy jox Matar Diassé, ñu ngi ci 14 000 taalibe, 10,000 taalibe ak 4000 taalibe. Loolu xam nga budget bi ñaata la? 24 millions par année. 24 millions par année, yow am nga ko ci budget commune boo xamante ne recette lay doon. Ci gannaaw Matar Diassé, bu ñu couvrir 50 % suñu budget, on est à 14 millions par année. 14 millions par année, sëriñ bi, bu ko département fu ñu tegoon ci table Ansaaru Diin, département Kaolack teg ko ci table Ansaaru Diin, multiplier ko par combien de département? Gàmmu dina jot nga naan nañu waajal gàmmu. Waajal gàmmu dafa war a jeex. Mbokk yi, li ma bëgg a wax yépp xëjul ci temps bi, waaye maa ngi leen di gërëm, di gërëm nag ñi ma xamante ni ñoom laa bokkaloon liggéey bi, te Matar jiitu ci parce que moo nekkoon secrétaire général. Tey bu ma amee lii, yéen a tax. Moo tax bi ma ko amee, sëriñ bi, dama leen ko présenté ñoom ñëpp. Ma ne balaa ma koy sol, ma présenté leen ko, parce que sëriñ bi ma tànnee, c'est parce que yéen waa département Foundiougne yéen a ma liggéeyal li tax ñu defal ma ko. Maa ngi gërëm ñëpp, di ndokkeel bureau bu bees bii nga xamante ne tànn nañ ko fii ci Toubacouta, di leen wax ne am ngeen jafe-jafe nag. Wallaay, wuutu Tafsir jafe na, waaye bu leen ko nangoo wuutu, bàyyi leen ko place bi rek, nekk ci wetam. Waaye wallaay, chaise bi bu ngeen ci toogee yëkkati ko teg ca, di ngeen xam ne chaise boobu chaise bu diis gann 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 la. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dañoo kontaan rek.
Bi ñuy waajal jotaay bi, dama ne Cheikh Tafsir nañ ko defee sa buntu kër, Bi Cheikh Tafsir waxtaanee oo ma ne ma am na lu xew de, taalibe yi ñu ne kër sëriñ bi lañ koy daal lañ koy defee. Mu ne ma nag nañ laaj ndigal sëriñ bi. Ma woo ko ne ko sëriñ bi, taalibe yi ñu ne sa kër lañ bëgg defee. Mu ne ma nañ daanee kër gi yëpp. Loolu la ma wax, nañ daanee kër gi yëpp, lu ñu def neex na ma. Kilifa gu mel noonu boo ko amee da nga koy sant Yàlla. Kon ñu ngi lay gërëm sëriñ bi, ñu ngi nuyu lu baree bari Tafsir Babacar Sarr, oustaz, nekk suñu soppee, suñu xarit. Daf may jay heure bu ñu dajeewee dama soo waxee du ma buggatee wax, waaye loolu moo nekk ci man. Oustaz bi mu waxee ñun ñëpp dañu doon noppi, ndax dina wax ci xel yi, dina wax ci xol yi. Bu ma yëgee ne day def conférence place sangam, damay bëgg di ko topp, di ko suivre, di ko toog, di ko seetaan. Am na lycée Karang dañ daan sonn ci conférencier, waaye bañ ko mosee bàyyeetuñu ko. Dañ daan uti ku bari mu defar conférence. Taar la ci xadara bi, taar la ci département bi, sag la ci département bi. Symposium bi ñuy def Madina Baye, au centre la nekk. Su amee du amati jot. Thème yu bëri ñuy développé, thématique yi moom moo koy tracé, moo koy bind. Nee na tekk toog fi mu toog, waaye mu ngi tracé, mu ngi dem. Damay toog ba mu yàgg may ndax duñ dem gis man ak Issa, inspecteur de l'académie, ñu déchargé Cheikh Tafsir, ndax la muy liggéey bopp sonn li ñu koy sas. Day sonn lool. Bés wax naa ko mu ne dama sonn ba proviseur ma tey ngaa toog, bul ñëw suba, bul ñëw de. Kon li muy liggéey, li nëbbu moo ëpp li feeñ ci wàllu xam-xam, ci wàllu tàggat. Mu def ko tey ak dal, def ko bëgg, def ko xam-xam. Kon wax dëgg Yàlla, léeg-léeg sax nga jël maqaamaam da ngay am problème. Dañuy waxtaan ba yàgg li Issa wax gàmmu bi daa la, man du ma ko ñemee wax, ndax nam koy layee doo ko xam. Moo tax boo jëlee maqaama doo jot njëriñu maqaama, du may maqaama dal sa kaw. Dama koy bàyyee rek, moom dana ko mën a wax. Taar la boo xam ne ci yëf yi ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Ñu ngi nuyu délégation bi ànd ak président ñoo fekk la si ñu. Ñu ngi nuyu lu baree bari suma xarit, suma doomu ndey Aline Badara Diop. Ñu jaxasoo man ak moom ci lu baree baree bari loo xam ne mënuñu ko wax. Mën na ma dugal ci mbir, mën naa ko dugal ci mbir, mën naa ko wax bàyyil mu bàyyi, mën naa wax bàyyiloo bàyyi. Danañ jaxasoo ci lu baree baree bari. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay remercier bu baax. Li mu wax dëgg la, maa ngi koy wax démb rek bi ñuy waxtaan. May la dañ mas toog man ak wax ma ba mu yàgg, mu ne gis nga lii jamono dénk ma, su ma xalifa boo ne ma delloo mairie bi, bala may génn ma ren laay war ne banaa man lii ak taalib moom ko gënal. Daf ma xañ lu bari. Mu ne ma dama daan toog ci géewu zikar di zikar ba yëg sama bopp, léegi dañ ma ko aaye ndax maire laa. Yëf yu bari dañ ma ko aaye, te yooyu ma dàqal yi ñu nekk nii. Kon kooku ak maire sànkut ko, wax dëgg Yàlla. Loolu ñu ngi la ciy gërëm bu baax, parce que Yàlla may ko ñëpp. Suñu xarit Pape Seydou Dianko, ni mu ko waxee noonu la. Sama xarit la, sama wëlëre la. Sëriñ bi daf ma wax ma ni mu bëggee, du teggin du adab ma ñàkk a dem wax ko ni sëriñ bi wax. Dama ñëw ne ko sëriñ bi nee na dafa bëgg su ñëwee mu ñëw sa bureau, mu seet si la, mu ziar la, mu safante ak yow, ndax ak njabootam administrativement ci sa loxo la ko Yàlla teg. Suñu paree dem gis su préfet. Sëriñ bi noonu laa bëggee. Man ne ko sëriñ bi mu ne nii la bëggee, mu nangul ma ko. Ma ne ko ba dimanche, alxames ma jógee fi dem. Mu ne ma waxoon moo dimanche de, alxames moo waxoon ma alxames, dimanche nga waxoon. Ah, du tey. Ma ne ko dama ñëwee suma bëgg-bëgg bopp man la sëriñ ba waxoon, nangu nga ko, dama bëgg neneen man. Xam nga lu ma bëgg, su keroog nga sos daal nga ñëw ca jotaay boobu la sëñ fekk sëriñ bi mu jox tax Matar nangu naa ko. Loolu cër bu mu jox nit la, cër bu ma jox man la. Loolu ñu ngi ko ci gërëm bu baax. Mu ne ma lépp lu war diggante su préfet dinaa ko yëg, dinaa ko dox. Dimanche la, duñu am jot ndax dañu dem seen njaboot, mais man daa leen doy ndaw. Waxoon na ma ko bureau, dox na ko, wax na ko tey tamit. Suba woo na ma fu ngeen toll, ma ne ko ñu ngi xaar sëriñ bi. Ma waar ko fu ngeen toll, ma ne ko départ nañ, mu ne maa ngi ñëw. Kon Pape Seydou Dianko, ñu ngi koy gërëm bu baax ci taxawaayam, ñu ngi koy gërëm bu baax ci ni muy defee ci taalib bi nga xam ne ñoo nekk ci commune am. Noonu la koy defee ci gàmmu. Boo demee Badudu, dafa mel ni moom gàmmu gi, fu ñu am gàmmu rek, bu ñu demee daf koy taxaw ba mu rafet. Kon sëñ bi, loolu ñu la koy sereel. Bu ñu doon dompot tamit nag, wala muy dompot ay taalibe, dañ la ko wax. Bu ñu la ko waxul publiquement, dañoo si biir ah maire sangam sonal nañu. Kon bu ñu yaatalee, danañ la ko wax sëriñ bi pour nga ñaanal ko Yàlla. Sëriñ Omar Ndiaye bu Abdou Barhama, ñu ngi koy nuyu lu bare bari. Dafa jiitu loolu mu nekk suma wëllëre. Maa ngi lay wax ci néeg bi ne la su ma neexee ma ne kër yi njëkk a fanaan, parce que def fa une semaine, parce que suma kër ci la bokk. Ñu ngi tabax kër, pareegul, mu ñëw ma ne kër gi de pare waaye sancaguñ ko. Def na fa une semaine yoo xam ne suma kër lay fanaan. Loolu du tey, boobaak léegi mën na 20 ans. Kon booba léegi ma xam ci moom muy kilifa gu yaatu, kilifa gu lewet, waaye sëriñ bi kilifa gu ñemee dëgg. Maa ngi fàttaliku Issa mu ngi may dégg may wax, Babou Fall mu ngi ci mbooloo mi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Dañoo dem di waxtaan ak moom ci Ansaaru Diin commune bu Niassène, ànd ak président ba fa nekkoon jamono. Mu ne président bi baal baal Ansaaru Diin, ni ngay toppatoo say mbiri bopp muy dox, boo ko toppatoo Ansaaru Diin, Ansaaru Diin dina daw. Comme man yaa ko seede. Mu ne comme mënoo ko te baal jox keneen. Xam nga kilifa gu nëbbutu làqatu nëbbu, te noonu la ko waxee. Mu ne ñu du ngeen dem te añu leen, parce que gan gu jógee Madina mooy yéen, danaa leen teral. Kew daf ñu teral dañ ko bett. Waaw, daf ñu teral teral dañ ko bett. Nit ki nag la mu bëgg ci la ñu xamee sa bi la bëgg, ni mu bëggee ñun ñu xeebu ñuy fonk ñu teral ñu, bàyyi ñis la gis ñun, gisu ñun jaamu xeebu yooyu. Kon sëñ Omar, ñu ngi lay ndokkeel. Ba ñuy yeesal bureau Niassène comme nii, président bi man Ndiaye ñu ngi koy ndokkeel. Daf ma wone ma am naa xalaat yóbbul yëf yi Kër Jabel, ndax sañ nañ ko? Ma ne ko sañ ngeen ko. Keroog ba ñu waxtaanee, daf ne képp koo xam ne man waxuma suma taalibe nga, mais sopp nga ma, lëkkalu ci Ansaaru Diin, ku ci génn rek xamatuma ci yow dara. Mu xadamam ya fa nekkoon yëpp mooy leen da ngeen wax ji kat, ñëpp nañ jokku, nañ jàpp ci Ansaaru Diin. Koo ko génn rek amoo lay, ndax Baye moo ko wax te leer na. Niñ ko waxee keroog bañ ñëwee Niassène, daf ne Ansaaru Diin dajee la ak dajale, dajee la ak dajale. Dajale bi nag mu génnee 10,000 ne maa ko lalee kees gi ñu fal tey. Kon kooku suñ ne bëgg na Ansaaru Diin, wax dëgg Yàlla dëgg la. Ba ñuy tànn ñi ñuy jox diplôme ci commune yi, ba ñëwee ba Niassène, dañu ñun ñu leen gën a yomb tànnin. Yéen da ngeen tànn ko critiquer, man bu ñu tànnee kenn du ko critiquer. Ñu tànn ko. Président bi dama bëgg naa sëñ bi jël diplôme bi nangu ko, waaye boo ci waxul du ko nangu, ndax lépp la ko jël rek mooy jox leen keneen, te lii moo ko moom. Ma woo ko téléphone ne ko président ne yow lañ jël pour jox la diplôme bi nga xam ne mooy solaru Baye Niass commune Niassène. Mu ne man defuma dara di Maxtaar, jox leen ko keneen. Ma ne ko maa ngi lay yalwaan, maa ngi laara bi laaran, jël ko, dana ubbi yeneen bunt. Mu ne wala lay du ma tere def li ma war a def. Ma ne ko waaye dana dalal xel ñi la tànn. Ñu wax man ak moom 5 minutes, mu ne ma ah wajaan ngeen suma loxo de. Ma ne ko sëñ bi loolu xew, baal ñu àq. Ci la ko doog a nangoo jël. Kon utul daraja, utul ma xama ci yëf yi. Am na koo xam ne tey mu ngi bugg fuuf ñu tudd ko ne ko yéen a jox nangam, moom mu ngi koy joxe parce que du ko tere def yëpp. Sëñ bi ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yëpp nag. Des Passy, Malick Soxna mu ngi ni toog, mooy suma président yi Passy, ku góorgóorlu la, ku taxawaayam rafet la, jiitu na yow nga wax ko. Misaal, gàmmu gi dafa ñëw, bi mu ñëwee mu indi ay carte invitation, mu ne ma nangam ngeen am, nangam ngeen am. Ma ne ko boo la président bi ñu la joxee pare, bala ngay bouger woo ma ne ma nangam la ñam. Ma laaj ndollal, mu laaj ko, mu ne ma li ma président wax doy na. Ma ne ma dem leen, su possibilité amee dañ leen dolli. Mu ñëw waxul ma dara. Ma ne ko Malick da nga dellu de, dafa teg suma kër. Ma ne ko dellu Medina. Mu ne ah, ma ne ko mott dellul. Mu delluwaat Medina Baye. Ma ne ko boo demee neel sëriñ bi man maa ne laaj nañ ndollal. Waaw, mu ne ah, ma ne ko yow waxal, waxal, waxal. Mu delluwaat ci instant, delluwaat Medina. Mu ngi nii, su ma amee mission lu mu gaaw gaaw rek moom la Malick jógal ñu dem, mu jóg ñu dem. Président communaux yi, monsieur le président ne ma kaay ñu wax la loo xam ne soo ko waxul si président demee dañ la sotoo. Ñu ngi nii toog, ñoo ma ko wax, borom mbaxane yi ñoo ma ko wax. Carte yi nga xam ne dañ koy jox ci gàmmu, man xamaa nañ koy joxee fu ñu danañ ci lañ ciy am dana néew lool ba danañ am jafe-jafe. Jël daayira am laissez-passer dem ba jub Medina, ngeen def oto bi, ngeen seen say mat yi dox bi Madina. Loolu ñoom tawat nañ ko, wax nañ ma ne yeggee ko président Pam Ndiaye mi wax na ma ko. Ñoom président yi wax nañ ne sant nañ Yàlla bu baax, ndax ren teel nañu jot carte d'invitation, teel na ñëw ci moom, waaye carte yi bëgg nañu yokk ko ba nga xam ne kilifa ga nekk fa la yore daayira di guddi bëccëg dana jox benn carte mu mën a dugg ca, mu dugg ci tànt ba. Malick Soxna teg ci ne bu ñu la joxee carte am teel la ñëw, lu carte yi bëri boo teelul bu tànn feesee rek doo ma dugg ci tànt bi. Loolu yóbbant nañ ma ko ci yow président, yóbbant nañ ma ne ñun fii ci Foundiougne dañ bëgg a am autonomie financière, comme ni ko Cheikh Issa waxee, dañ bëgg a dajale 20 millions suñu kees. Te loolu waajal gàmmu bëggatuñ koy def, waaj leen ñu gàmmu ji lañ bëgg a def, waaj leen ñu gàmmu ji, waaye waajal gàmmu bëggatuñ koy def. Dañ bëgg waajal gàmmu niñ ko waxee ñoom, tey lay commencé boo fi jógee, ñu dajale suñu xaalis teg ko suñu kees ba suñu soxlaa dañuy wax suñuy engagé wu na 5 millions, 5 millions yaa ngi nii. Kon ne suñu programme tey jii, tey ci commune Toubacouta bii, suñ fi doon ay carte di ko wax carte Ansaaru tey carte waajal gàmmu wala carte nangam nangam, lu xalee tuuti mën na jëndal boppam carte 2000 francs, ndax mooy dem ci àll for gerte ñëw jaay ko jëndal boppam, mooy jël dugub dem jël jëndal boppam. Buñ demee nag ba garab gi rak ba nga xamante ne daanaka dara amatu fi, ñu nañ waajal gàmm 3 fan ci un mois, dana métti ci ñun. Président yii toog ñu ne ñu ngi ñaan ñun Ñu defar suñu bopp ay carte. Mas nañ ko def maag Issa, dóor yu bëri la ñu dóor mel mu ngi nee toog. Waaw, président, dóor yu métti la ñu dóor. Léegi dañ bëgg président bi ñu dóor nag mu jox ñu ndigal. Gaa ñi noonu ngeen waxee ma waxee ko. Waaw, ñoo ma téye fële kutum ma ne ma nag docteur su ñëwee wax ko fañ feebar. Waaye président ñëw ba ñibbi lañ feebar nga noppee ko naan danaa koo téléphone, danaa ko seeti. Ñun boo ko waxee ñun lu doyuñu, ma ne danaa ko wax. Léegi nag liñ bëgg ñun mooy lañ defoon mu jig ñu. Dañoo defar suñ dëkk, am nañ koo xam ne mën nañ defar carte luñ bëgg, duñ ko fay benn dërëm. Mu defaral ñu ko luñ ko bëggee, ñu départ tey waajal gàmmu gi ba nga xamante ne nii suñ ca tolloo dana fekk xaalis xam ne teew na, ñu mën a defar suñ gàmm. Waaye bëggul dem nag ba gàmmu ga ñu indi ay ticket nga xam ne weer lay doon, ñaari weer lay doon. Am nañ problème bu rëy ak bureau bi. Keroog may fay njëgi carte yi 67 000 yi, Malick dafa ñëw, ma ne ko ñu ne ma duñ ko fay. Ñu ñëwaat may leen comme engagement bu ñu jël dañ ko fay. Ñu jël acte nag. Tey boo demee Nioro, Amar Khady def ne moom du ko fay, ndax mënta jël carte ba pare jaay ko jox am sa di ko fayeku, te ñun am nañ ko ñu ko defal. Président, loolu gars yi wax nañ ne ñu ngi ci ñaan digal ñu commencé ñun tey defar suñu carte suñu département ba nga xamante ne danañ ko mën dajale xaalis, ñu jox la assurance ne boo ñu defee loolu dimbali nga ñu ba nga xam ne lépp lu ñu laaj foog ne danañ ko mën a am. Loolu gars yi yóbbante nañ ma ko. Maa ngi leen di wax ne leen commencé nañ massification bi ci Ansaarud-Din. Massification mooy lan? Képp kuy taalibe Baay ñu bind la ci carnet boo xam ne dañuy wax carnet taalibe Baay yaa ngi nii. Issa moom mooy suma seede. Man bokk moon ci benn daayira, dama doon dox suma soxla yi rek. Keroog bu ma déggee Papa Cheikh mu ne moom képp ku bokk ci daayira ooyu la taalibe te moo doon xalifa laa ne man na bëgg naa nekk taalibe. Comme nag ku nekk taalibe bu ñu la fenn, ma dem bokk ci daayira bu mag ba nekk Passy, jas bu siri fi ximate siri siri bu Cheikh Habib Diop, ma bokk ca daayira boobu. Li ma bëgg a wax mooy registre bi ku ci bindiwut, fiche yi ku ci bindiwut, boolewuñ la ci limitaale bàyyi. Man nag sañu ma la ciy génnee. Kon président communaux yi dañ leen envoyé fiche yi, suba lañ koy commencé bu soobee Yàlla. Ku nekk na nga enrôlé taalibe bi nga xam ne ñoo nekk sa commune ak ci daayira yi. Am nañ ku xarala président Ibrahima Diop, moom mu ngi liggéey. Ibrahima Diop ku xarala ci yëf yi la. Ibrahima nee na man nañ jël commune bu nekk benn nit mu formé la, su ko defee ku ko nekk comme ordinateur mu formé la. Sori na ci sax Babacar Niass male toog, man naay formé ñëpp. Oo naa ko ci Ansaaru di ñëwagul nag, mu ngi ne mu koy wax dama lay boole président. Suma problème mu ngi ne toog. Babacar indil ñu ko ñu liggéeyaat. Duñ la ko bàyyee, dindil ñu ko. Dama ko wax mu ne ma Rida daf ma soxla, ma ne ko ñoo la njëkk a soxla. Kon nag président Babacar bokk nañu xereñ lool, mën a liggéey lool ci yëf yi. Babacar delsil ci Ansaaru di ñu bokk liggéey. Loolu dinaa ko wax ci kanam président Kéba, wax naa la ko, man du may jëw, wax naa la loolu. Ñaan naa Babacar mu ñëwaat, lam doon def mën na def lu ko ëpp, mu defaat lu ko ëpp. Jeex na. Babacar ku nekk la mën na ko def rek. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi gërëm lu baree baree bari président. Dafa nekk ndimbalu département Foundiougne jiitu mu nekk président Ansaarud-Din. Ni ko Cheikh Issa waxee, dañoo nekk Ansaarud-Din, ñu ma nekk secrétaire pendant 16 ans. Am na koo xam ne bañ ma nomee daf ma woo ne ma jox nañ Ansaarud-Din, mu ne ma hee jox nañ loo xamul de. Ma ne ko ba du ko xam ba mu kon kenn du ko xam. Man maa nekk secrétaire général 16 at, nga ne jox na lu ma xamul. Mu ne ko bon Ansaarud-Din kenn du ko xam. Kon nag xam naa sëriñ bi li nga xam ne mu ko def ci Ansaarud-Din. Bés daf ñoo woo ne ñu dama dégg ne xalifa bi ne Ansaarud-Din Foundiougne dafa am problème, dañ koy tas. Ma ne xalifa buñ ko tas, nañ ko defaraat, nañ ko recadrer mu gën a dox. Ba ñëwee toog ci ron xalifa bi, Yàlla dafa dogal amuñu woon benn problème. Am nañ problème benn dëkk ci département bi ci ay kilifa boo xam ne mag ñu la, mag ñi dañu am buur lañ. Boo fekkee Cheikh Ibrahim, nga fekkee Sidi Aliou, c'était fekkee ñooñu ñu ñëw ne la Matar Dias lañ jël comme mujj tale bàyyi, nga ne Matar barki bu mii du ma yóbbu mbir na bàyyi. Kilifa ga amoon jafe-jafe ci wàllu woowu. Bañ àndee man ak Issa dañ ñëw toog ba ñuy wax nii la def, nii la kilifa la ñu wax pare mu ne yéen la jàppale, ñu dem suñu yoon. Bañ jaaree ci moom ñu newaat ne ko sëñ bi, mu naa ma ne dañu am gan ci dëkk bii. Mu nekk ñu ne ko Cheikh Sidi Aliou Cissé Niang, mu ne bëri ñëw toog, dafiy ñëw ci wàllu Ansaaru Din. Mu ne ah kañ la? Ñu ne bés sàngam. Mooy dama leen di ñaan ngeen may ma togg añ ya. Loolu laa leen ñaan, may ngeen ma ko. Xoolal kan doon wax dégluwul la, nga ñëwaat wax ak mu ne dimbali ma añ yi maa koy togg. Ñu togg suñu añ, mooy nag suma kër laay añee si de. Ñu gàddu ànd ak moom dem këram ñu añee si, booba la booba lu foofu toj. Kon ki yàgg nay dox suñu département bi.
Man ak moom suñu relation dafa ëpp. Gàmmu gi sax ñëw naa ñu njatt ma ci carte yi. Carte yi dafa métti. Dafa ma wane Maxtaar, mu naa mu li ngay daw jarul daw, problème da nga ko am. Carte yi da nga ci am problème, ñëpp danañ ko ci am. Jonkonte problème yi rek. Ma ne ko moo ci attan, yéen ko moo ci attan, bécc la ko sama dëgër. Damay ñëw, secrétaire gi di wax, ma ñëw ne ko nguur ko président, may ma ñaari carte, man sotti. Amat mii ñëw na fekk ma fu ci kër ga, njatt ma carte naa, ma ne ko am, yóbbul. Waaw, kon mu ngi ñuy dimbale ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla. Mu ngi ñuy jàppale ci liggéey bi lool, wax dëgg Yàlla. Maa ngi ko yërëm lool it nag. Man maa ngi wax ne maa ngi doog a dem gàmmu Marina ci gàmmu gi passé. Man dama naa dem suma kër rak Kombe Diassé, ña fay dal ñu dalee bernde leen, ñu lekk naan, suñu paree ma dem suma yoon. Gàmmu ren gi lañ commencé, biñ ne auzu billahi mina shaytaani rajim ba sadaqallahul azim, maa ngi toog ci gàmmu gi. May seet président, amul benn heure bu mu toog, benn heure président toogut ko. Man damay dem ak yàgg sax, mu ne ma kaay, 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 ma ñëw, mu ne ma am na kilifa guy ñëw te naa fa war a toog, demal toog place am, bu ñëwee, su ko def moom place. Su ma toogee dafay neex, ma ne waaye yéen bu kilifa gaaw a ñëw waaye. Bu kilifa nga ñëwee nga nekkaat ci tëri, yaa ngi yéeg, yaa ngi wàcc, yaa ngi yéeg. Xoolal ba bët set wecc, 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 toogul benn yoon toogu ko. Kooku nag bu nekkee moo la jiite, noppaluwut, wutal boppam ndoflaay. Wax dëgg Yàlla, kooku ñun waruñu noppalu. Président, duñ sonn, duñ noppalu, duñ tàyyi, duñ dem. Ñu ngi ànd ak yow guddi, ànd ak yow bëccëg. Ñun laa wax, ñun waa Foundiougne ñëpp laa wax nag. Maa ngi joxe misaal. Programme bi ñu koy ficelé, mu ngi am programme le 5 ba le 13. Mu ngi war a nekk Tamba, ci sud bi, Ziguinchor, ci la war a dox, Oussouye ci la war a dox. Mu dem Medina démb le 13, démb la ñibbisi. Ma ne ko le 14 doo mën a ñëw Foundiougne. Mu ne ma suma jëmm ji aw ma ci benn noflaay. Maxtaar, liggéeyal bàyyi, gisuma lu ko gën a sell. Jëlee bés bu leen neex. Boo waxee sa mbokk yi tax le 15 moomee sax mën naa ko jël. Loolu la ma wax. Kon nag kilifa gu du noppalu dina ki liggéey, boo ko amee, boo bëggee noppalu, bàyyil noppalu yow. Waaw, soo bëggee noppalu yow, bàyyil noppalu. Su ma bàyyi daf ñu daan wax, bu ñu sasee ba pare, nañu ki gën a bañ tàng mooy ki ñuy sas ba dina ko bay léegi du gonte ngoon. Mu ne ko ko bañ tàng, demal noppalu ñëw, boo bàyyee nga bay sas bi nga dem ñibbi. Kon nag sëñ bi, du ñu tàyyi ci benn yoon ci ànd ak yow, ndax gis nañ ko ci yow, wax dëgg Yàlla. Ansaaru Diin, gàmmu gi daaw jéeg, gàmmu daaw gële passé, bu taw na amum gàmmu gi du am. Danañ ba gàmmu des ab biir, xamuñ dara, xamuñ ñu doxalee, mais ak fitam ak njàmbaaram ak xarañteef moo tax gàmmu gi ñu def ko. Kon wax dëgg Yàlla, ñun en tant que talibé, en tant que membre Ansaaru Diin, ñëw nañ fekkele si leen fii ci Toubacouta, ci dëkk bu ñuy wax Madina Sangako, dëkk bu set. Président Mamat Babacar Ndiaye ak suñu xarit Amath Thiam. Programme bi dafa daje. Ñu a namoon nag bés bi ci xadaratu juma départemental la fi njëkk a programmé. Ñu def fi xadara, def réunion de bureau ba jubóo ci. Moo Cheikh Tafsir ne ko dañ def xadara Toubacouta, mu ne ma Yàlla jaa ngi taw guddi taw bëccëg. Maxtaar, buñ ko defee duñ am mbooloo, nañ bàyyi ba suuf boobu ñu def ko. Xadara baa ngi ni sëñ bi. Ba ñu paree ñoom ñu programmé sa renouvellement bureau, président woo ma ne ko Toubacouta. Feuille de présence maa ngi xool, gis ñu ngi am 130 présence, 130 teew nañ jotaay bi ci li ma gis ne feuille de présence. Kon loolu teewaay bi am na solo, du ñetti nit ñoo fal bureau bi. Kon ñi ko doon taxawee muy Babacar ak Amad, ñu ngi leen gërëm, ñu leen sant. Mbir mi tegu na ci yoon te noonu la war a demee. Dañoo war a utu wante, nekku rek président woo def nangam, dañoo war a utu wante. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di yóbbante ci taalibe yi ñu góorgóorlu dimbale président, dimbale sëriñ bi. Cheikh Issa, du ma bàyyi ma fen. Am na benn dëkk ci suñu département mas na am problème ak yoon, gendarmerie téye leen. Xalifa bi oo ñu dem leen ngi lijjanti ji ko. Bu ñu fekk ñu lijjanti ko, ñun est-ce dañ ko mën lijjanti? Bu fekkee ñun ñu ngi laxasu ba nga xam ni moo jàkkaarloo commandant, ndax da nga lijjanti dara? Mais keroog ñoo dem lijjanti ko, ñëw ne xalifa bi taalibe yee tooñ. Mu ne ah, ñu ne ko ñoo tooñ de, taalibe ñoo tooñoo nit nag, taalibe yee tooñ. Sëñ bi woo leen leen nangam nag bu leen ko doxalee. Gàmmu ren gii moo ci mujj, dañ jàpp délégation jógee Gambie, gendarmerie jàpp leen. Xalifa bi ne président def leen délégation jógee Marine dem Passy. Mu ne ko jarul ko, am nañ fas ndaw. Mu oo ma xaaju guddi ne ma jógal demal nga lijjanti ji ko. Ñu jóg lijjanti ji loolu, Yàlla def ci jàmm. Kon nag bu nekkee ne ñun la ñuy tànn pour ñu problème yi, nañ di jéem a méngoo ak yoon, nañ jéem a tegoo ak yoon, nañ jéem a ñuy gis Baye Niass si ñun te bañ a gis safaani Baye Niass si ñun. Kenn.
Xam nga lan lay am? Benn urgence mooy dugal membre yi yëpp ci plateforme bi ñu cotiser. Cotisation bi 6000 francs at bi yëpp. Lu tax ñu def ko 6000 francs? Da ngay laaj gàmmu, laaj gàmmuwaat, laaj gàmmu Tayba, laaj yu bare yooyu lañ bëgg ñu boole ko def ko benn. Yéen a ngi wax ne am ngeen 14 000 taalibe. 14 000 yooyu buñ duggoon ci plateforme bi cotiser 6000 francs, 84 millions la, daanaka dafay gàmm. Kon loolu dañ ko def urgence.
Ci 2026 bii na bokk ci urgence ñuy def, fexe enrôler ñëpp ci plateforme bi ñu cotiser. Bu loolu wéyee, beneen bi mooy plan d'action yi ñu wax. Président dafa wax ne groupement bu nekk na def plan d'action, sukkandiku ko ci li ñuy wax massification, mooy fexe bañ bindu taalib yëpp ci plateforme bi, mais ci wàllu jàngale, volet économique ak culture. Dama bëgg ngeen ñaanal ko, Yàlla may ko wër, kattanal ko, bu mu am benn soxla. Gis nga, ajuma le 5 lañ départ woon Kaolack, jaar Koungheul, dem Tamba, Kédougou, Vélingara, Médina Yoro Foulah, Kolda, Sédhiou, Bignona, jeexalee Ziguinchor. Te tournée yooyu yëpp dara deful ko lu dul taxawal Jamiyatu Ansar Din, fexe taalibe yi dégg ko bu baax, dugg ci. Kon ne leen ko ñaanal. Ñu ngi ànd ak rakkam Cheikh Tidiane Niang, ñu ngi ànd ak monsieur le maire Badara Diom. Yéen a ngi koy wax taxawaayam, mais moo jiite kuréel 313. Kuréel 313 ren, yaakaar naa seen participation ci gàmmu lu am solo la. Ñu ngi ànd ak El Hadj Baram Thiam, mooy chef de cabinet, Matar Diassé, président groupement départemental bu Foundiougne, Thierno Gaye, trésorier groupement Kaolack, Issa Ba, moom it ci chargé de mission yi la bokk, Serigne Gueye, caméraman Alfayda, Aji Khady Fall, présidente commission féminine bu Foundiougne, ak man mi El Hadj Kébé. Donc ñooñu ñoo ànd ak président tey ñëw fii Koungheul.
من المعاني سيد الكيان، شمس الشموس، شمس الرؤوس، تاج الحروف، سبع المثاني. سيد الكيان، بدر البدور، بحر البؤور، فيض الفيوض، ورق المثاني. على الحبيب سيد الكيان، برهام هادي، برهام سامي، فهو هادي وقد كفاني. ما على الحبيب سيد الكيان، برهام هادي، برهام سامي، فهو هادي وقد كفاني.
الفضلات ما ظلام على الحبيب
سيد الكيان، باي برهام هادي، برهام سامي، فهو هادي وقد كفاني.
الفضلات ما ظلام
على حبيب سيد الكيان.
Jërëjëf, macha Allah.
Entrée mbooloo yi ñu gën a dajee. Loolu yéen bi ngeen ñëwee, ni ngeen ko defee mooy découper, def ay section yoo xam ne communal dafay gën a yomba liggéey te dafay yaatal responsabilité bi. Lépp lu Mokhtar Diassé doon def, mën na am lu ma 10 président yoo xam ne ku ci ne dafay jàpp fenn rek, ñu puus mu dem ci loo xam ne man ba may nekk président groupement de Kaolack maa doon def lépp, maa doon war tund wu yëpp di wax ak ñëpp. Loolu dañ leen ci ndokkeel beneen yoon. Suñ message yi El Hadj jotal na ko, daanaka ñun fee suwe ba ñu dellusiwaat ci yi ngeen wax rek te ñaan yëkkati message yi. Loolu la xalifa bi mu ngi leen di nuyu. Dañuy tàggoo jëm ci tukki mi, daf ñoo yeb dénk ñu ne nit yonent Yàlla daf koo digal mu diisoo jullit ñi te di leen jéggal rëcc-rëcc yi, te su dogoo ci def mu def dog moom mu def. Iza azamta tawakkal alallahi. Donc mu mel ni loolu la ñu dénk, nañ dem ci nit ñi di diisoo ak ñoom, di wax ak ñoom, te njuumte yi ak manqué manqué yi buñ ko comptabiliser, nañ bàyyi njuumte yi ak manqué manqué yi te oo leen ci liy doxal mbir mi, li koy matal. Loolu mooy diisoo gi. Du ko defee tamit suñ àggee ci jël décision nga xam ne Ansar Dine moom engagement ci def nangam, suñ àggee ci def ko, ñun ñu xam ne ñooy responsable principal bi. Suñ diisooyee yëgle ba pare nag, ñu jug taxaw ci kanam ne nangam la ñuy def, def ko, ñi ñëw fekk la si ñun ñu ànd bokk def ko. Loolu nag da ngeen ci am xusuusiya, parce que suñ delloo ci at yu yàgg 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 ci formation bu bees bi 2011 ak léegi, 2009 ngeen taxawal, 2011 ñu formalisé comme ni ñuy doxee tey. Boobu ba léegi ngeen nekk ci Groupe bi nekk ci démarche bi di ko doxalee ni ñu koy doxalee, bët bu set mu gën a élevé, gën a yokk, gën a kawe. Ñun dañuy wax ne yéen xam ngeen fi ngeen jëm. Li ci des, ñun ay complément rek lañ leen di indil. Sëriñ bi, gannaaw bu mu nuyooyee, dénk ñu li ñu dénk mooy lan? Yar ak teggin. Te loolu su fekkee ñu bëri ci ñun fàttaliku nañ keroog bañ koy jox xilaafa gi, keroog ba mu ñaanalee alxalifa ba yóbbu ko këram ci kër Baay, bañ ñëw toog dajee di waxtaan, lu mu wax moom xaadimul umma la, moom jaami topp mi la askan bi, te moom du xalifa buñ ko ooyee noonu, dañ ko ooyee ma. Loolu moo indi Cheikh Mahi xaadimul umma ba léegi, parce que keroog la waxoon ne moom mbooloo mi liggéeykat bi lay doon, serviteurs yi mbooloo mi lay nekk. Kooku nag su fekkee ne teggiin ak yar rek moo tax mu waxee noonu, du tee cëram ak wàccuwaam mooy moo toog ci kursi yu Cheikh, moo toog ci toogaay Baye. Tey li mu wax moom la Baye di wax, li Baye doon wax lay wax. Kon képp ku ne woon bu fi Baye nekkoon, bu santaane ma def, boo uteeg sëñ Mahi rek, su fi Baye nekkoon doo ko def, da ngay wax rek. Te li mu wax lan la? Nañ ànd di dimbalewante, nañuy diisoo te nañuy jéggalante, te nañ dogu ci mën nañoo def dara. Ñii nga xam ne liggéey suuf lañuy def, muy bay suuf si, laaj leen ko mu jox leen. Ku ne dégg na sëriñ Mahi bët bu set mu naan laaj leen suuf si mu jox leen. Ñun buñ toogee mu ñuy may courage, dañuy wax avion yi di naaw, ay nitu ko defar, banque yi amee alal ji, ay nitu ko amee, état yi di dox, ay nitu ko amee. Gëm leen ne yéen mën ngeen cee dem rek, ngeen dox dem ci. Donc dénk nañu loolu, mais nag nañ jéem a organiser waat mbiram baay mi. Gannaaw def ne jamono ju ne nañ ko tëral tëralin wu dëppoog jamono, wu ànd ak doxinam. Tey ci tey ñu am initiative wu taxawal complexe Cheikh Ibrahima Niass ci groupement bu nekk. Complexe yi dafa war a am jàng alxuraan, am école ci cycle yëpp, am juma. Lu gën a bëri suñ dëkk yi, surtout ñun zone yi, am nañ juma, am nañ école, am nañ daaray alxuraan. Waaye loolu bi mu ko waxee moom mu namm ci ñi am loo xam ne en commun lay nekk, luñ bokk. Foofu nag lay solliciter maire yi ak borom dëkk yi. Par passage maa ngi nuyu borom dëkk ak imam yi ci dëkk bi. Borom dëkk, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel, di ndokk ci turi dëkk bi, ci xew-xew bi Yàlla may tey, mayeti Medina Sangako. Mayeti laay wax ndax Medina Sangako am na xew-xew yu fi Yàlla indi. Ku nekk xam na ne fàgguwuñ ko, ku nekk xam na ne lott nañ ci xew-xew yi di xew Medina Sangako. Waa pay bi di ci ñëw, kenn ku nekk ci ñun lott na pour créer ko. Dama jàpp ne atte Yàlla rek la ak dogalam ak mag ñu baax ñi fi jaar. Su ko defee, su loolu amee, message boobu saa yu ñu agsiwaat foofu, dañuy interpeller maire yi. Bu ñu jaaree ci préfet dañ ko koy wax, suñu jotee ci gouverneur dañ ko koy wax, mais bu ñu ñëwee dañuy interpeller le maire, parce que li dem ci mbiru suuf ak dëkkuwaay nit ñi, population yi, daf ci am saytu boo xam ne Yàlla ci loxo maire yi la ko jaarale. Kon bu ñuy wax ne dañoo bëgg a def complexe Cheikh Ibrahima Niass boo xam ne groupement Foundiougne moo koy porté, li ci war a aju yëpp aju ci, su boobaa dafa war a doon lu neutre. Jàkkaay Aliou Cissé Niang warta nekk jàkkaay Ansaaru Diin. Daaray Seydi Aliou Cissé man dafay bokk ci daaray Baye, waaye du nekk daaray Ansaaru Diin. Donc complexe bi Ansaaru Diin moo koy porté. Donc fii bu fi Pape Ndianko wax toogoon te dana ko jot, ndax ndeg wax nañ ci, dañu bugg mu seede groupement Foundiougne site yoo xam ne dañ ciy mën a liggéey bay, mais dañ ciy mën a def complexe Cheikh Ibrahima Niass. Lu tax ma njëkkee complexe bi? Parce que loolu ñu ci tudd te xalifa bi recommandé ñu ko, mooy njàngu yi ak jaamukaay Yàlla yi ak fi ñuy dajee di fasaka nesaka nocci diggante jaamu Yàlla yi. Looloo tax maa ngi interpeller les maires ñu jàppale askan wi, ndax jàppale askan wi lay doon. Ansaar dinay porter projet bi, waaye da ngay gis ne juma benn sëriñ moomu ko. Juma ji ci Touba, tijaan yeeg murid ñoo ci am. Juma ji ca Mirina, murid yeeg tijaan yee ci am. Kon juma moom néegi Yàlla la, jullit ñëpp ko moom. Kon Baye Niass bu tracé ba pare ne loolu na nekk suñu activité, kon moom lim tracé pour doomi aadama la dans l'ensemble. Moo tax buñ koy laaj ci dëkk yi, dañuy askanee maire bi, parce que maire bi population bi la fi nekkal. Que ne xalifa bi mu ngi sollicité ngeen jàppale Organisation bi seede ko ay suuf yoo xam ne loolu daf fay nekk ba complexe bi. Ba pare nañ am ay liggéeyukaay. Loolu ñun ci suñ initiative yu bees yi ci la ko ci yokkee, parce que bi ñu ñëwee fekk gouvernement yu mujj yi créé ay DER, ay nanu crédit, ay projet, ay 3FPT, ñuy defar formation, tàggat nit ñi ci ay liggéey. Biñ ñëwee côtoyé leen, jege leen, liñ mujj am ci programme mooy gis nañ état du Sénégal initié na coopérative, bugg cee dëxëñ lu bëri luy njëriñ luy dellu ci nit ñi, population yi. Ñu ne comme ñun dañoo amee association bu daj àddina bu ñëpp bokk, léegi dañuy def projet bi tuddee ko coopérative nationale. Coopérative bi nag dëkk bu nekk dañ ciy bokk. Mu di Ansaaru Diin la, coopérative Ansaaru Diin la, ñu ngi tudd ñoom Xuddaamul Fayda. Dañoo jox jigéen ñi ñi porté ko. Niñ ko defee mooy groupement bu nekk dafay joxe 20 jigéen, ñu dem représenté leen ci biir coopérative boobu. 20 jigéen yooyu signifié wul ne 20 jigéen yooyu rek ñoo ci bokk, même su dee ci benn daayira la génnoon. Objectif bi mooy groupement bi moo adhéré ci coopérative bi. Su fekkee dafay def daayira bu nekk mu jël kenn, léegi su amee lu ëpp 20 daayira, kon dafay am kenn ku des kuñ mandaté wut. Moo tax ñu ne groupement bu nekk dafay mandaté 20 femmes ñu représenté groupement bi. Su paree, comme am na jënd action, jigéen bu bëgg a jënd action mu jënd, góor bu bëgg a jënd action mu jënd. Action yi lu muy signifier mooy comme yëngal activité la yuy rek yuy générer alal. Képp ku ci am action, bu ñu dajalee alal yépp ba génne frais yi ñu def, la cay bénéfice, ñi moom action yi ñoo ko moom, ñoo koy seddu. Su boobaa ki jëndoon action dafay bokk. Groupement bi nag su délégué 20 femmes, dafa war a jënd part yi. Su jëndul part yi, jigéen ñi dem, bu dee ñoo jënd part yi, suñuy séddoo part yi, ñoom ñooy moom part yi. Su ko defee loolu mooy kii bi. Bi ñu waxtaanee ak DER pour mu indil ñu financement bu global boo xam ne mbooleem Ansar Dine la ko jox. Par exemple ñu ne ko jox ñu 1 milliard, ñun ñu financé ko ci biir Ansar Dine. Xam nga loolu mën na nekk, ndax tey man def naa convention ak nanu crédit DER ci Kaolack bu nekk Këri Gan Medina. Financement bi am ñun ëpp na 3 milliards, te loolu groupement de Kaolack la. Léegi ñun ñu gis ne loolu comme groupement mën na am 3 milliards de financement, naka fédération nationale bi? Ñu ne ko léegi projet bi na ko fédération nationale porté. Su ko porté mooy ëpp njëriñ. Loolu moo tax ñun ñooy porté projet bi. Dégg nga El Hadj mu ne sàkku nañ ci groupement bu nekk mu defar benn projet boo xam ne grand projet lay nekk. Suñ dajalee projet yi groupement yëpp def, Ansar Dine national porté ko, demandé financement yi, ñu def ko. Waaye am na leneen lu nekk suñ xel. Ñun suñ doxee ni ñu war a doxee, duñ lebi xaalis pour financer, parce que dégg ngeen mu ne 14 000 taalibe yooyu suñ joxee 1000 francs, 14 millions la. Déet, 1000 francs laay wax, damay détaillé ñëwaguma. 14 000 membres, suñ joxee ku nekk 1000 francs muy 14 millions. Suñ joxee 2000, mu multiplier ko deux, mu nekk 21, 28 millions. Léegi xoolal su groupement Foundiougne ma ne génne 28 millions, groupement Kaolack génne lu toll noonu wala lu ko ëpp, groupement Nioro génne lu toll noonu wala lu ko ëpp. Déjà ñun dañuy am 3 milliards yoo xam ne ñun ñoo ko natt. Su boobaa duñ ko lebal nit di ko laaj benn intérêt. Loolu jàpp nañ ne su amee 2026, ñun danañ joxe financement yoo xam ne Ansar Dine moo koy jox membre bi, te su boobaa dugal rek génn lay doon. Ndax tey ci tey suñ jaayee 100 000, 100 000 taalibe Baay ci nattale bu ndaw, carte membre, ñu adhéré, suñ cotise 100 000, suñ cotisé 6 000 francs, ñaata million la? 84 millions la ci at. Non, déedéet, fi mu ne romb naa foofu ngay wax. El Hadj, déglu ma, dama ne 100 000 taalibe Baay suñ cotisé 6 000 francs ci cotisation annuelle, du weer du ñaari weer, ah, 600 millions la, 600 millions. 600 millions. Ñu dem tuuti gannaaw, Gàmmu gi passé 87 millions la ci Ansar Dine def ci gàmmu Medina gi. Gàmmu tey baa ngi ñëw, xëy na mu jël ay 45, 50 millions. Léegi 600 millions mën nañoo def ñetti yooni gàmmu yoo xam ne dootuñ laaj taalibe yi dajale pour gàmmu, dootuñ laaj barkeelu. Su boobaa lañ doon laaj noonu taalibe yi, dañ koy organiser waat, muy delluwaat ci daayira yi ak groupement yi. Duñ leen bàyyi noonu, mais dañ leen organiser waat, loolu di am, mais di dellu ci ñoom. Ba pare 600 millions yooyu dañ ciy mën a jukki projet priorité. Xam nga ba fii ñuy wax benn projet la amagum wala ñaar ci Sénégal yëpp. Fexe leen balaa weer wee dee ngeen dugal seen projet bi, nga xam ne suñ amee tey xaalis bi duggee, ñi ñu njëkk a financé Foundiougne bokk ci, ndax Foundiougne am na projet. Géej gaa ngi fi, tool yaa ngi fi, sàmm gaa ngi fi. Dem leen tëju rek léegi nii ngeen tënk ay point. Su ngeen amee ku mën a traité projet bi, na ko traité. Su ngeen amul, wax leen ma ko, man danaa jox ku traité projet groupement Foundiougne balaa yàgg. Maa ngi joxe promesse ci loolu. Merci. Mu ne projet bi pare na. Donc fi mu nekk nii, su ko SG jotee, bokk ngeen ci kuréel yi njëkk a ñëw wax projet. Ba pare am nañ ñun ay opportunité yoo xam ne tey ci tey suñ ko doon joxe, supposons camion frigo yi ñu amoon muy liggéey, mu war a liggéey, te liggéey mu ngi taxaw, te fii ñi xeet wi yëpp ay nappkat lañ li ci ëpp. Waa léegi lu tax ñu bëgg a teg ay camion frigo yu Ansar du lépp pour ñu liggéeyee ko? Ñun si sa ñu dëkk ca Saalum gee xamuñ napp, ñu gaare ko foofu di ko garder. Yéen ñi liggéey ci géej ngeen di dox di dem géej di ñëw. Su ngeen amee dara indi ko, indi ko ci kër gi. Léeg-léeg ngeen conservé mu yàqu. Ñu mën a jël loolu noonu, groupement bi bénéficié wu ci liggéey ci. Damay sujet wax ma yéen lañ ko jox, waaye mën na nekk. Donc des na projet yi lan lay indi demee. Donc nañ góorgóorlu te xam ne ñun ñu ngi ci yoon wi. Baye Niass moo ne woon taalibe yi dëkk buy ñetti nit sax taalibe nañ bokk ci yëf yi. Bëgg na buñ xamee ñu ci bokk xam ñaata ñuy taalibe yi. Loolu mooy wane ne ñàkk a bindu mënta nekk. Taalibe yi foofu kuñ fi wax doo taalibe, bàyyi nga mer. Il faut ñu bindu, waaye nag doo taalibe duñ ko wax kenn ci waxin, waaye kenn ku nekk ci ñun gannaaw registre am na bu ñuy bind taalibe, ku fa sa tur nekkul xam nga ne nekkoo fa. Te tey ci tey comme ñun ñoo uyoo ndax nu Ansaarullahi, war nañ fexe nag ba tey tey bu sëriñ bi waxoon wax jooju ñu tontu la ñooñ ña tontu woon ne ko ndax nu Ansaarullahi, ndax jox nañu ko muy suñ devise, chargé nañu ko muy suñ mission. Am nañu fi jaar bokkuñ ci, am nañu fi ne bokkaguñ ci, dana am, dana dem ba àgg, dana am ñu ci bokkut. Ñun Yàlla boole ñu ci, nañ fexe ba uyu ko. 6000 francs de bëriwul, ndax kenn ku nekk nañ jël misaal suñ portable yi. Man de maa ngi amee ñett, bu ci nekk am na ci bo wala ñaar yu am ñaari piis. Maa ngi ciy def crédit, maa ngi ciy uyu, maa ngi ciy def loo xam ne jox bàyyi ko gën a nekk farata, maa ngi ciy def loo xam ne mën naa am amul njëriñ, maa ngi ciy lijjanti daal sama kër, maa ngi ciy lijjanti ay def ay pexe di am dara. Waaw, mais mënuñ cee def pexe nag pour mu ñëw ñoŋal liggéey bi. Kon 1000 francs yooyu ñu jëndee crédit, d'accord nañ, ndax crédit bi mën naa mooy lijjanti affaire bi. Waaye léegi comme plateforme bi indi nañ ko, foofu laa bëgg a ñëw. Dañoo créer benn plateforme pour mu yombal liggéey bi. Bu njëkk dañ daan joxe kayit sëgg suba teel ba guddi di bind. Léegi joxe nañ benn plateforme, laajoon nañ leen kenn formé ko, xaw ma mu ngi teew ou teewut. Su fekkee teewut tamit, am na kuñ jàngal loo xam ne fi mu ne mën naa dugal junney nit ci bés te du fekk kenn këram. Ndax fi ne buñ ko joxee liste 16 daayira yi nekk fii, ba mu inscrire 16 daayira yi ak seen président ak seen numéro téléphone yi, su paree dafay joxe, am na lien bu muy am, lien bi daf koy jox 16 président yi. Président bu nekk mën a toog fi mu toog dugal liste membre bi. Kon fi ne inscription bi gën naa yomb. Ku mënul loolu tamit, président Diassé déclaré na fi ne tey lay démarrer pour joxe fiche yi. Président daayira bu ne na jël fiche am, su demee recensé ñu yónnee ko ak ki nekk ci informatique bi mu dugal ko, wala ñu yónnee ko ñun Kaolack ñu dugalal leen ko. Plateforme bi mën ngaa dugg bind sa tur, sa sant, wax fi nga dëkk, fi nga juddoo, def sa date de naissance, dugal sa numéro. Gannaaw boo xamee ne ci ron benn daayira nga bindu, comme ni mu ko defee woon Ana Barhama Medina Sangako. Su ubbee duggee plateforme bi rek dafay gis, bu demee daayira rek dafay gis Ana Barhama, mu cliquer ci Ana Barhama, mu indil ko liste numéro daayira yi. Su fekkee dugal nañ ñëpp, moom dana gis turam fi mu nekk. Su fekkee dugalaguñ, Te moom Anna Barhama la bokk, te dugal na 23 nit, te moom duggagul. Mu dem seet 23 bi, moom mu bind boppam ci 24 bi demeet. Suñ ko defee balaa ñuy wax fii 6 weer, danañ mën a wax sëriñ bi amaguñ 2 millions personnes taalibe Baay ci Sénégal. Ñun mën nañoo wax ne ñoo fi ëppale taalibe. Nigéria 60 millions fa, feneen 20 millions fa, feneen am na dëkk yoo xam ne mat na Sénégal ñaari yoon. Taalibe ya fay taalibe Baay ëpp nañ population Sénégal. Ñu toog fii ñuy wax gàmmu, ñu dajale 84 millions amee bor, taalibe yi di ko yëg te méttiwut. Loolu war naa métti. Kon nag man maa ngi leen koy wax te jubluwuma ci jàjji, dama bëgg mu métti ñu ñun ñëpp pour loolu moom jeex. Président, da ngaa dalal suma xel, bëggatuñoo wax waajal gàmmu dajale waaj gàmmu ji nga bëgg ñëw. Loolu li koy wane mooy li koy maye mooy ñu inscrire, cotiser, nga téye xaalis bi. Suñ ne gàmmu teru na, ngeen seet mbooloo mi war a dem, ngeen waxtaan seen biir, natt loué ay bis, mbooloo mi ñëw. Ñiy revendiquer carte invitation yi dana xaw a dem ci loolu. Xam nga carte invitation yi, jafe-jafe bu ci kii am rek, jàppale ne li gën a kaw ci man la ñëwoon. Ndax xam nga kuy dajale ay millions yi nit bëgg a joxe ay junne carte, problème mu ngi noonu. Loolu mooy problème bi. Ba pare ñun ñi Ansaaru Diin bëgg ñi bokk ñëwaguñ ñëw, suñ ko jotee séddoo ko ñu ni neen bàyyi leen. Loolu tamit problème la yu jafe-jafe yu bëri la, waaye ñu ngi ciy xalaat. Am na initiative yu ñu am yoo xam ne dafay régler problème mu carte invitation yi. Ndax bu ngeen seetloo gàmmu yu mujj yi sax daaw ak ren, ñun am na initiative yu ñu def, créé nañ ay badge yoo xam ne ay guide lañ leen di dox lañ leen tuddee. Matar Diassi mi ren ñëw na, ma takkal ko badge, jox ko mbooloo ne ko yóbbu leen ci tànt bi ñu dugg, kenn amul carte. Moom bu ñëwee policier bi daf koy bàyyi, mu ne diw day dugg, diw day dugg, diw day dugg. Donc carte yi suñ leen yónnee 20 carte, loolu mooy li mën a gun ma ñëw. Léegi ñu am 10 yeneen yu war a dugg, Matar daf may suggérer rek ñooñu ñu def solution dugal leen ba ñuy àgg ci liñ bëggoon. Ñun liñ bëggoon mooy carte Ansaaru Diin boobu nga xam ne carte numérique la woon, mooy plastique bi. Bëggoon nañ mu dem ba am puce, parce que Sénégal bi mu ñëwee ci carte d'identité puce yàggul, mais ñun foofu lañ jëm. Suñ carte membre boobu dafa war a dem ba àgg ci puce, nga xam ne léegi suñ bunt yi dafay nekk buntu kii électronique. Nit ñi dem di tukki bitim réew ñu ngi koy gis. Bu ñu demee ci conférence internationale yi, badge yi invitation yi ñuy jox la ñuy duggee ci salle yi. Soo ñëwee ci bunt bi, da ngay def ni sa badge bi teg ko ci bunt bi, lampe tàkk, mu bunt yi ubbeeku nga dugg. Foofu lañ jëm. Moyens yi moo dajeegut, mais suñ xel ba mu ci demee du at yëpp bi ñu defar carte numérique bi, fekk na ñu àgg ba ne su gàmmu jotee carte bi mën naa dugal membre yi Ansaaru Diin, xëy na du mën a dugal taalibe yëpp, mais boobaa dañuy defar carte invitation joxe ko, mais membre Ansaaru Diin dootu xëccoo carte invitation, comme mu ngi carte, mu ngi badge. Moo tax seen badge yi na ngeen ko fonk. Badge yi signifié na dara. Kii rek lañ na ci ay problème. Kédougou am nañu jugee Nigéria di ñëw ci benn car, ñuy contrôler carte d'identité, ku amul du dugg. Ñi ci car bi ñëpp am ci koo xam ne moom carte Ansaaru Diin la am, amul carte d'identité. Gaa ñu ne dañ koy téye, dañ koy bàyyi. Mu ne moom du dëpp, moom taalibe la, Ansaaru Diin la bokk. Mu bugg faa def dégâts, ñu yëgal ko gouverneur yi Kaolack. Mu ne leen président Ansaaru Diin mu ngi fii, ooma. Ma ne leen nañ ko jox suma numéro mu ooma. Ñu jox ko suma numéro mu ooma, mu ne ma man la gaal yi, te man gaal yi xam naa ko, kanu la dëkk, taalibe la. Kooku ñàkk carte d'identité war koo mën a tere ñëw ci Medina. Ma jël garante ne bu fi sàccee sax nañ wax ne ci maa ko rawale. Ñu bàyyi ko. Carte membre am boobu moo ko feeñal, parce que carte bi lañ liir au gouverneur wax ko ko, mu ne président mu ngi fi, ma oote jël ko en charge. Donc carte yi am na njëriñ, taalibe bu ne war na koo jël. Pour bañ a guddal torop, ñëw naa ci coopérative bi, ñëw naa ci plateforme bi, na ngeen góorgóorlu ci recensement bi. Mais recensement bi man muqaddam yi laa ci lancé appel. Suñ tournée bi daf ñu am lum ñu jox. Biñ duggee Casamance, dëkk buñ dem muqaddam yi dajee ñëw, dama leen recevoir, ñu toog doogu ci nekk waxtaan. Solution bi ci ñoom la génnee, parce que ñu ngi gis ne ñun alxuraan gi woon nañu, ñun ñoo doon dox rek di tañax tañax. Gannaaw atul buy tamit abwaabihaa, Te taalibe yi seen muqaddam yi ñooy seen buntu ci Baay, ci xadara bi. Dafa mel ni ku leen soxla jaar ci muqaddam yi mooy gën a gaaw, mooy gën a yomb. Mu des nag muqaddam boo xam ne gëmul liñ gëm. Ñun dañoo jàpp ne oote bi Baay Ñas ko oote, moo santaane liggéey bi, moo ne nañ ci nekk. Xëy na nag kuy xool Cissé Niang ba ne yow doo ci nekk, Cissé Niang ngay xool. Waaye ku jàpp ne oote bi Cissé Niang doowu ci dara, bindu na, bindu jabaram, bindu doomam, di leen cotiser, moo la ëpp fayda. Nañ fexe nag ñu jàppee ko noonu. Moo foofu damay jaayante muqaddam yi, ñu dimbale ma ngir jëm Yàlla, balaa ñuy wax at mi ren mi, ren jii ba déwén, ñu wan xalifa bi lu bees loo xam ne amu fi woon te mën naa nekk. Yéen a jiite mbooloo yi, yéen a jiite taalibe yi, te li ñuy oo taalibe yi mooy li ñu bàyyi sant. Cassette baa ngi fi, lettre yaa ngi fi. Yéen la seen baat jot ci mbooloom taalibe yi. Ngeen oo leen ñi adhéré ci Ansaaru Diin, inscrire ci plateforme yi, cotiser ci xaalis bi dem Medina. Parce que suñ bëggee toog fii lu xew ñu laaj ko nguur gi, ñaan leen dimbal, danañ ko def de, waaye ku lay dimbale bu yàggee mu ne ciy góorgóorlu, du la nawloo. Nañ def ni maire Badara mu doon maire, su fayee ko salaire bi dimbale lii taalibe yi, li ci des mu joxe ko ci kees bi, ne nañ ko def dëgg dëgg. Man bi may jóg di ko nommé ci sama conseil yi, xam-xam yu bees yooyu ma amoon ci moom bokk na ci. Ñaareel bi, initiative yu bees yi ma bëgg a indi, dama gis ne recruter cadre yi taalibe Baay yi daf ciy baax, ndax Baay dafa xamoon àddina, moo tax ñu recruter leen. Su ngeen gisee suñ tournée bi, dëkk buñ dem, gouverneur bi gis nañu, préfet bi recevoir nañu, maire bi recevoir nañu. Lii ñu tawat comme ay suuf, jël nañ ci ay engagement. Nee naa leen suñ ñu ko joxee, ñu fexe balaa am 6 weer ñu dem pose première pierre yi, ñu fexe balaa moo am 2 at, 3 at, mandat bi jeex, xalifa bi def tournée Sénégal, inauguré piste yëpp. Te loolu damay ñaan na ngeen fexe ba Foundiougne moom bu doo fi muy njëkk a inauguré ji, ndax moom tàmbali na këri gan nga, tàmbali na liggéey yu bëri fi yoo xam ne Foundiougne moom lu mu yokk ci lim defoon rek, ñu mën fee indi xalifa bi mu ñëw inauguré ko. Kon na ngeen góorgóorlu ci loolu. Maa ngi bëgg a guddal, waaye maa ngi gërëm Serigne Omar Ndiaye ak mboolem muqaddam yi fi nekk, waaye maa ngi gërëm mboolem kilifa yi fi nekk, di rafetlu seen taxawaay, di gërëm président section yi, président daayira yi ak suñu njaatige président groupement bi, di vraiment gërëm sama conseil yi nga xam ne ci membre Foundiougne lañ bokk. Président, nga ne da nga xëccoog man Issa, d'accord, damay nangu rek ñu def ko buum boom, léeg-léeg nga xacc ma ñëw, léeg-léeg ma xacc nga ñëw. Waaye Issa moom fekkee dëgg laa lay wax, parewuma pour bàyyi la ko, moom ak Tamsir Sarr, parce que ci man lañ bokk ci. Waaw, léegi waaye danaa nangu ñu déggoo benn parti rek, nañ ko def buum, ma jox la benn cat bi, téye benn bi, ñoom ñaar ñi nekk ci digg bi. Léeg-léeg rek boo xaccee ma yolomal, ñu ñëw def ala service. Léeg-léeg man tamit ma xacc nga bàyyi ñu ñëw. Léegi loolu daal laa mun a nangu, parce que man jàpp ma ne dafa génn présidence bi ma nommé ko, déedéet. Dama xool ci liggéeyam, passage am, gis ne dootul ko war a retraité. Comme mbiram Baay mi amul retraité, liggéey ba dee la. Ma ne ko kon da ngay génne ci service boobu rek ñëw ci service bi. Loolu moom mooy war ci Tamsir, mooy war ci Badara, mooy war ci ñi mel ni ñoom ak Baye Niass ba ca Passy. Tudd wax nañ fi lu bëri, tudduñ ko. Dama ci doon bëgg a mujjee. Bi ñuy taxaw Passy, waxoon naa kii ne ko suñ ko fekkee bokk na ci ñoo bëgg a nuyu, mais dafa nekkoon Dakar te yëg naa loolu, xam naa ci service lim nekk. Moo tax comme kenn la ci ñun ni Badara mel, taalibe la buñ xam, taalibe la buy góorgóorlu ci liñ nekk. Gàmmu gi passé def na ci effort yu bëree bëree bëri, ba pare ñëw ànd ak ñun ci organisation bi. Am na moment yi, am na ay vidéo yoo xam ne ku ko gis da nga gis man ak Baye ñuy dox ci bayaali Medina bi, muy seet suñu journée yi, moom ak Badara yëpp. Donc da ngay gis ne loolu dafa am importance, parce que seen kiiraay am na lu leen iir de, ndax nit ba kanam daf koo jege te buur lañ fi mu nekk. Fu ñu ñëwee nit ñi jug taxaw, suñu génn ñu tëggal leen, suñuy nangam, suñu waxee ñu def ko. Su nit di laaj dara sax, buñ ko si ñëw duñ leen ko jox. Su seen bakkan yi gañu woon ci ñoom dara rek, ñu gis seen bopp. Waaye dégg nga li mu wax, suñ ko pay bi soxlaa, mënta rendre service kenn ku dul pay bi, te loolu mooy dëgg ci moom. Badara, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi gërëm jigéen ñi, di wax présidente mu yaatal liggéey bi. Département yi ci Sénégal yëpp, Wax nañ jigéen ñi ñu góorgóorlu, ñu ngi koy wax département bu Foundiougne. Soxna Khady Fall moom jigéen ju mën góor la, ci suñu équipe bi la bokk. Bu ñuy wër dëkk bi di tasaare mbir mi, benn jigéen la woon ci suñ biir suñ ñëwee ci zone bi. Waaye noonu la war a mel, parce que bu fekkee ne xamee nañ ko niñ ko xamee comme taal ci taalibe yaam dëgg-dëgg, mu joxe boppam ci liggéey bi, dafay jaaru. Dafa mel ni daal su ma bañee guddal torop, jotaay bi xas na yàgg, te li amoon importance mooy message yi nekk ci suuf. Caméra yaa ngi fi, da ngeen ko gisaat gisaat ko, note yi dana ñëw, président mu ngi fi, lépp luy message bu war a ci yéen dana dem ci yéen. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Dafay présenté nag délégation bi ñuy gunge, tudd na Thierno Gueye yaakaar naa, waaye soxna yi tamit ñi ngi ànd ak ñun. Suñuy waa kër tey dañoo tëj kër ga, ñu ne dañuy ñëw ci kër gi tey fekkee si jotaay bi. Ndey seeni seen Oumy Cissé ak Awa Ndong, ñoom ñëpp ñu ngi ci, ak Moustapha ak Souley Souleymane Souley Gueye, ñoom ñëpp ñoo ànd ak ñun ñëw fekkale si jotaay bi, ak suñu attaché de presse muy Serigne Gueye mi ak délégation bi mu tuddoon. Donc ñu ngi gërëm ñëpp. Baye Gueye, ñu ngi lay gërëm. Président Niass, ah Babacar, delloo si naa la ci groupe bi. Maa ngi ñaan loolu nga may ma ko, te xam naa ne nangu ko bi mu koy wax sa geste laa xool, gis ne yow uyu nga oote bi, waaye damay confirmer rek ne d'accord naa ci li mu wax. Fi mu ne dañoo toll ci jël ñi récupérer cadre yi ñu dugg ci biir liggéey bi pour bu kenn am ngànt, bu ñi mel ni moom ñëpp oo nañ leen ci liggéey bi. Baye Dieng, jërëjëf, chef protocole. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Buñ buggee dellu ci tur yi daal, daf ñuy gàtt yàqal liñ bëggoon a defar, waaye daal ñiñ tudd nañ dugg ci biir ñiñ tudd. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wa ma zalika àlallahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.